إليه عليه الصلاة والسلام. بسم الإله ينمو لها بلا مناي ولا انتهاء.
Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ni déglu ci biir réew mi ak ci bitim réew ci deenu seetaan, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sud FM seen rajo, seen jotaay mu tudde Alkitaab, ngeen koy am aji mu jot waxtu wi dellu si na di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk alxaaj al imam al ustaas al muxaddam Alioune Mbaye ak seen mbokk alxaaj Sëriñ Mbàkke Sylla ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ santee sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi kóor. Ustaas Alioune Mbaye di ma wax waa daal xaaj Mbàkke, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu bàyyi la nga nuyoon teg way déglu yeeg way seetaan yi.
Jërëjëf Oustaz, ñoo ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax, di la fay nuyoo, di nuyu way déglu yi ak way seetaan yi, di nuyu Oustaz Alioune Mbaye, di la bàyyi noonu ba xam looy wax.
Déet, mais koy laa bëgg wax léegi, yow loo koy wax yow? Ndax bu doon moom dana la wax dara.
Yaakaar naa ko de.
Waaw, léegi nag moom yow loo koy wax?
Oustaz Mbaye de, ah doy na waar de.
Waaw, kon baax na, baal ko rek.
Kon nañ ko baal. Macha Allah.
Jërëjëf. Kon xanaa yow la ñuy wax ne la nu jotaay bi tëddee.
Jërëjëf Oustaz, niñ ko baaxoo tëralee lañ koy jéem a tëraleeti, wuutu Oustaz Alioune Mbaye ci tëralin wu njëkk woowu. Xam naa ci kanam tuuti ñu daal di tàmbali waxtaan wi. Bu ñu demee ba 10 heures jot ci la ñuy jeexal xaaj bu njëkk bi, ànd ak auditeurs yi ci téléphone bi ci 88 628 98 98, 33 841 21 841 22 33.
22.
Noonu la ñuy daal di ànd ak ñoom. Bu ñu demee ba 10 heures 30 jot ñu jeexal wàllu auditeurs yi, dellu si waat nag jéem a tontu laaj yi nga xam ne moom la auditeurs yi indi ba 11 heures 45 jot incha allah.
Bu ci yomb ñu tontu ko, bu ci yombut ñu gànt ko. Xaaj Mbàkke, jërëjëf.
Macha allah.
Mbokk yi, xam naa tey am na nu chance comme Thiès moo aye.
Waaw.
Feek Thiès moom taxu koo jafe. Yi weesu nag daf noo fekkoon di génn bu Saint-Louis bi jëmbul bii di ñëw, ñu ngi yaakaar ne mooy bu Kaolack bi. Te léeg-léeg bu ñuy dem ci région yi ñëw fii du xaw a yomb, sëñ Mbàkke.
Wallaay loolu am na solo, dafa mel ne loolu ci bagage yi koor la bokk, koor ak i bagaasam.
Koor ak bagaasam la bokk.
Koor ak ay ñamatoosam ak yi mu àndal ak yu demee noonu.
Waaw,
Te conférence yooyu itam dafa mel ni Sud FM yi dañ ciy bëgg ak auditeurs yi ak ña nga xamante ne ñooy waa dëkk ya.
aada woon nañ ko lool tabaarkalla, ba léegi ñu bari tàmm nañ ko ci, macha allah.
Macha allah.
Nañ ma may nag ci en direct ma jaajëfal sunu directeur, no comment. Waaw, bañ cee sori, waaye ma jaajëfal sunu directeur noonu rek, no comment. Ndax ku am njaboot am nga njaboot, ku jaboote da ngay xam ne da ngaa jaboote, te itam doxal na ko ci daal ma yem foofu.
Macha allah.
Doy naa yem de, alhamdulilah.
Tubarkàlla. Waaw, sant rek, alhamdulilah, jërëjëf, yal na ko yàlla fay.
Waaw, junj doy na ko am xel, alhamdulilah.
Macha allah, jërëjëf, jërëjëf.
Sayira Ndey Mariam Njaay, asalaamualeykum. Waa rédaction yéen ñëpp asalaamualeykum.
يا الجمال
Maam Jaara ci koor gi, asalaamualeykum.
يا خير والي
Mboolem koo xam ne kitam yaa ngi nuy déglu ci biir réew mi ak ci bitim réew ci lu ñu seetaan, yéen ñëpp asalaamualeykum. Dawalkatu watiir yi ca Ndar, asalaamualeykum. Dawalkatu watiir ci Tëngéej, asalaamualeykum.
يا الوجود
Ndar ak Tëngéej ci dawalkati watiir, ndax booba madami tubaab yi ñoo fi nekkoon, te madamu tubaab dafa bëgg watiir, moo tax côté yooyu moo ëpp ay watiir ci réew mi. Dawalkati watiir yi, asalaamualeykum. Ca la ñuy toxoon nag ñëw ci kalandoo yi, dawalkatu kalandoo, asalaamualeykum. Door ñëw nag ci taxi yi nga xam ne ñooy jaune noir yi, yéen itam asalaamualeykum. Ñi nga xam ne ñooy yor Dakar dem dikk yi di dem di dikk, yàlla na ngeen dem tey dikk, yéen itam asalaamualeykum. Sénégal dem dikk, yéen itam asalaamualeykum. Keroog conférence bi ñu amoon Ndar, damaa waxoon gars yi nañu ne leen tee ñoo ñëw ñu mos dak Sénégal dem dikk yi ba xam tabarkalla. Salaamaaleykum. Ndax man mosaguma leen, mosaguma BRT, mosaguma TER, waaye bëgg naa bu nu koree incha allah ma mos ñetti yëpp ci kàttanu borom bi tabaaraka wa taala.
Kon nag yéen ñi nekk ci bureau yi te duñu déglu, yéen tam asalaamaaleykum. Yéen ñi nekk ci yoon wi di dem te àggagu leen, yéen tam asalaamaaleykum. E leen Njaga Njaay, asalaamaaleykum. Mbokk yi ñi nga xam ne ñooy jaay ndékki te aj koor yi ba ca kanam, yéen ñooñu asalaamaaleykum. Xam naa sax peut-être yéen a ngi jaay xëdd, ndax xëdd moom ci Dakar mooy loolu. Léeg-léeg ngay xëy si 6 heures jot ba weesu nga seen kuy xëdd, ma ne waaw ki moom day ndékkeem day xëdd. Ma jege ko ne ko noo sant, mu ne ma ndaw, ma ne waaw kay lii moo mën a am. Kon nag mbokk yi nga xam ne ñooy yëngatu ci alxuraan ji ci biir weeru koor wi, nga xam ne ñooy def musaabaxa tey rawante ku gën a mokkal alxuraan, yéen ñooñu asalaamaaleykum. Kenn jiituwu ca Sénico ak Ablaye Diaga yim ko àndal. Ñi nga xam ne ñooy seet Sénégal xale yi ku ci dàq bind alxuraan, ñoomi tamit asalaamaaleykum. Ki ko initié moo di sunu mbokk de sunu partenaire mooy C3S, Serigne Seck, asalaamaaleykum. Ñi nga xam ne nag ñoom tam ñu ngi ci suuf muy wajaahidu sëñ Mbàkke di dajale milliard 24 weer mënuñoo fexe ba mat, waaye dal asalaamaaleykum. Ne coow ba bitim réew fekk fa Doro Sylla, ne ko Doro asalaamaaleykum. Ñoo ngi nuyu gan gi di ko ndokkeel di ko wax gan gi soyez bienvenue. Xalilu Kan asalaamaaleykum. Ñu ngi koy nuyu moom tam di ko wax asalaamaaleykum. Dem ba fële ca Japon fekk fa seen président ne ko asalaamaaleykum. Fàttewuñu Italie, fàttewuñu Belgique, fàttewuñu Danemark, foofu yëpp Sénégalais nekk rek ñu ngi lay wax asalaamaaleykum. Di leen laaj ndax sedd baa ngay demam déet. Waaw, bu sedd ba demee xayrun, bu demul na ngeen wax nu ko ca teel a teel, tabarakallahu. Mbokk mi nga xoolee seen montre 9 heures jot na ba teg 23 minutes, su ko mësaana jot damay daal di walbatiku ci sama gaay yi comme Haji Alioune Mbaye ak Seegut ñu ne Haji Mbacke asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ne la tafaddal mashkuran fa jazakallahu xayra.
Jazakallahu xayran oustaz, jërëjëf ci ubbi gu am solo googu ak nuyoo yi ak ñi nga xam ne jot nañ seeni nuyoo, di ngi leen ci ndokkeel bu baax a baax ak message yu am solo yi jàllaale ci biir nuyoo yi.
Waaw, déedéet, nuyoo plus la, nuyoo plus la.
Daa mel ne affaire bi du nuyoo kese kese, mais am na ay message. Nuyoo pilis.
Xam gars yi dañuy bañ sëriñ kese kese, sëriñ plus lañ bëgg.
Waaw waaw, sëriñ kon daa war a doon pilis.
Ah, sëriñ kese kese sëñ Mbàkke gars yi ci kawam la ñuy jaar.
Waaw, dëgg la de.
Sëriñ akus lëf la wolof daan wax. Waaw, ko defee léeg-léeg mu kii, xam nga waa ji dafay dox mu yàgg, mu seen ko yoru kurusam mboot loxo yi,
Ndeysaan. Waaw.
mu dab ko xëcc ko ba wax ko, mu ne ko mbaa du kurus gee tax nga may def nii,
Waaw, dagg.
daal di dagg kurus ga, ndeke karaté kaa la, waccul kurus gi de, daf koo dagg.
Waaw waaw. Nag ah, course gee taxoon mu yaakaar ne waa ji daal ab xiiboon la boo xamante ne mënul ci moom dara.
Mu won ko ne man, mu won ko ne ko nag man sëriñ laa akus lëf, parce que sëriñ laa bu def karaté. Waaw, maa ngi ci cinquième dan, am naa no ceinture nangam,
Waaw, kooku maître la, kooku sensei la.
loolu. Waaw, sëriñ la akus lëf, mu ngoog,
Sëriñ la akus lëf, macha allah, macha allah. Kon moo tax it nuyoo bi am nuyoo la akus lëf, nuyoo bu ànd ak message la.
loolu akus lëf, mu ngoog.
Ndax dégg naa nga ne duggagoo ci TER bi, duggagoo ci BRT bi.
Waaw waaw, ak ka ca des Sénégal dem dikk.
Ak noonu la ak Sénégal dem dikk. Waaw, te yooyu yëpp oustaz dafa mel ne benn bu ci nekk am na lu muy suyee ci dem ak dikk bi, ak itam loo xamante ne ay message da cee nekk.
Waaw, man xam nga Mbarka Diop Sarr li mu wax naan ñu abal ma avion bi, xam naa duñ ma ko abal.
Waaw. Ah, duñu la ko abal.
Ah déet, waaye
Mais oustaz barkaan la koy abal guddeeg bëccëg.
waaw, mais damaa defe ne dafa xamul lan mooy avion laa yaakaar.
Ah, barke de keroog da damay dem Touba ko ji fa président ndax damaa bëgg a abale oustaz avion bi. Ma ne ko waaw, bu la ko joxee nga def ko sa saak indaale ko.
Barke kenn du moom ndeysaan. Waaye bëggoon naa fi ne su may dem Saint-Louis jël Air Sénégal, bu may dem Casamance jël Air Sénégal, su may dem Kolda jël Air Sénégal.
Waaw.
Ay comme am na aéroport ñoom seen yooyu, loolu daal laa bëgg essayer.
Waaw.
Waaw,
Est-ce que loolu commencé na di am?
ah defe naa ko de,
Ah, am na. Est-ce que Wade neen am na?
am na.
Léegi Ah, loolu boobaa kon loolu am na solo.
Waaw. Bañ cey dugal fam joxaane ne du ci dugg.
Waaw. Ndax lan?
Mu ne ab yow mi daa tuuti ñemewu ko.
Am yow toon soccet.
Inspecteur joxaane mu ne du ci dugg mukk. Ñuy mocc ba mu dugg ndeysaan.
Ndeysaan ndeysaan.
Mu ne ab yow mag la gën a ñeme.
Cey wallaay. Ci nuyoo bi itam damaa dégg nga tudd milliard ne am ñu koy dajale daaw ba ren mu të mat.
Alhamdulillah.
Man de oustaz, man ne ci laa doon xam ne milliard dafa bari. Xam nga milliard boo koy dégg ak milliard ni ñu ko yombale Sénégal léegi, milliard milliard, ay nit di ci xëy suba ngoon lu mat at a ngi nii di dajale, di communiquer, di publicité, di woote te mënagut a mat.
Très bien. Waaw, am na ngóor suñuy wax Kouthia.
Waaw, Kouthia ndeysaan, wallaay mi ngi fii, dafa xaw a tawat, yal na ko yàlla saafara.
Daa nga ko dégg. Mu ne milliard da ngay jóge palais di ranger le billet di teg billet yi nii.
Waaw.
Boo tegee 10 000 teg ci sësale ca morom ja ñuy rang. Nee na boo àggee Thiès, xaw ma fan ca Thiès.
Maanaam ci lay door a jeex. La ilaha illallah. Milliard bari.
Ma ne ko nag milliard bari na. Fii ba Thiès nangami kilomètre. Nee na boo tegee 10 000 da nga ci tegaat weneen, teg ci weneen wuti Thiès. Nee na boo àggee Thiès ba xaw ma fa mu ko ca waxee woon, xaw ma gaaru Thiès, xaw ma ci ngay am ci la milliard bi jeex.
Waaw, benn milliard.
Mais sëñ Mbàkke, milliard bëri na.
La ilaha illallah.
Milliard non non, milliard bëri na. Ñun nga xam ne fi ne kuñ ci jox million képp nga koy tam-tamal,
Wallaay million ndeysaan.
nga koy tam-tamal.
Mu xaw mu kii lool.
Laa ilaaha illallaah. Baye Mbaye nee na musu amu million.
Ndeysaan.
Mu ne ma nu mel. Te Haj Malick Maodo bu sëñ Abdul Aziz nee na dafa amoon gan goo xam ne daf ne 100 000 nu muy mel,
100 000 ndeysaan.
100 000 nu muy mel.
Waaw waaw.
Sëñ bi làmb poosam génn ci 100 000 bu 10 000 ne ko bii de lii de 100 000 la. Mu ne ko aw lii bari na di.
Cey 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 ndeysaan ndeysaan.
Seetal gaa yi ñoom di foye milliard.
Am na solo mi ngo kon de góorgóorlu rek.
Waaw, alhamdulillah.
Am na solo lool oustaz, jërëjëf. Ñi ngi ci weer wu tedd nag wu màgg woo xam ne ñi ngi la ciy ndokkeel ak auditeurs yëpp. Gannaaw ñi ngi ciy door a dajee ci alkitab. Mu ne mu mel ne weer la boo xam ne weeru dimbalante la, weeru solidarité la. Oustaz, ci loolu laa bëggoon nga waxal ma ci maanaam weeru koor ban message lay wone ci li nga xam ne moom la ñuy wax maanaam solidarité.
Xam nga daa tombeeg sëñ Mbàkke sa laaj bi ma tolloon ci suuratu Hadiid
Surtout Hadiid yi.
aaya 10
Waaw, ci sa waqf wala ci tafsir?
ci tafsir.
Ci tafsir, waaw.
Waqf defe naa maa ngi toll ci suurat, nañ ma baal, Naml fi laa toll, juz u 20.
Surtout nam li nga toll. Gisuma. Aywa, surtout Hadid ay 10.
Suuratu Hadiid aaya 10, sëñ Mbàkke, boo ca demee sunu borom joxe leen, jox leen ma, joxe leen, jox leen ma, ba ca aaya 11 xaw ma 12 mu ne lebal leen ma.
Ndeysaan. Lebal leen ma.
Man sëñ Mbàkke démb moo koy tafsir, sama yaram bi dafa daw de koy. Waaw, suñu borom ne lebal leen ma.
Est-ce que waaw, ndax bu dee aaya 10 wama lakum allaa tunfiqu fi sabilillah walillahi miraasu samawati wal ard.
Waaw waaw, seetal lool.
Aaya yooyu yëpp borom bi kon ci wàllu joxe la doon wax, jox leen ma, jox leen ma.
Waa xam nga walillaahi maa fi samaawaati wa maa fil ardi, wala nu ko ci waxee wa anfiqu.
Waaw waaw waaw. Ki wama lakum allaa tunfiqu.
Très bien. Daf ne lu tax wóoluwu leen ba di ma jox, te man laajaloo sama bopp, ndax walillaahi maa fi walillaahi miiraasu samaawaati wal ard.
Allahu akbar. Ah oustaz, loolu yéeme na.
Waaw, mu ne man laajaluma sama bopp,
Sama bopp taxumaa jóg.
ndax man miiraasu samaawaati wal ardi maa ko moom. Kon man laajaluma sama bopp, dafa am ñu may laajal, ñi may liggéeyal te jékkuñ àdduna laa bëgg ngeen jox leen, ñii toog ci kër yi te mënuñu liggéey laa bëgg ngeen jox leen, ñi seeni cër manqué ba mënuñu liggéey laa bëgg ngeen jox leen, jox leen leen.
Wallaay.
Mais lu tax wóoluwu leen ma?
Lu tax wóoluwu leen ma?
Waaw, xam nga boo dem boo yëgee ci kaw, wa maa lakum laa tu'minu billahi wallaahu yad'ukum li tu'minu bi.
Waaw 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 waaw.
Yonent bi tay di leen woo pour ngeen wóolu ma, ngeen lànk na du ngeen ma wóolu.
Wallahi wa ma lakum laa tuminuuna billahi daane wa rasulu yad'uukum li tu'minu bi rabbikum.
Waaw, xam nga foofu ñun bu ñu nekk tëggam rek, ñun tëggam d'accord gëm, mais suñu borom daf ne da ngeen ma war a wóolu.
Seet.
Gis nga banque be bu fa Alassane demoon yor 4 millions di dénkaane ñaar yi, Xam nga nu muy def?
Waaw. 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 Waaw.
Day wàññi jox kee wàññi ko ba mat, ne ko mat na, jox ko su këyit ne ko signal.
Waaw, billaay mu dem. Mais te doo xam sax ki nga ko jox, doo xam nu mu tudd, sa yoon nekkut ci moom.
Sa yoon nekku ci fa. Yàlla mun na lu tax ngeen wóolu jànq bi te wóoluwu leen ma.
Te
Waaw. Waaye fi mujjee mooy lebal leen ma nag, te nga maa lebal bokk.
ndeysaan.
Waaw.
Maanaam laaj nañu, soññee nañu, laaj nañu lu tax joxewu leen ñu, convaincre nañu ba mujj mu mel ne ku tàyyi daane lebal leen ma.
Waaw. Waaw. Man zal si yuqridu laa qardan hasanan, lebal leen ma bokk, bu ngeen ma lebalee fa yudaa'ifahu lahu.
Ndeysaan.
Ku ma fay, ku ma lebal 5000 danaa la ci tegal na juróom-ñeent 5000 ak sa bos muy 50 000. Waaw. Dégg nga, bu dee ci weeru koor boo ko lebalee 5000, 705 000 la lay jox.
Est-ce que
Xaw ma loolu fois ñaata lay tekki.
Waaw, loolu day.
5000 fois 7.
Waaw, parce que gannaaw bu fekkee bu dul weeru koor benn 5000 bi 50 000 la.
Un.
Léegi bee day daal di nekk kon 700 000.
Waaw, 700 000.
Waaw.
Léegi de dina ko ëpp di.
Laay kon dina bari.
5000 la waa ji joxe.
Waaw.
5000 fois 700
Waaw, loolu de oustaz xaalis la war a doon. Man xawma xaalis, déggoo ma naan 700 000.
muy 3 millions 600 000, 500 000.
Benn 5000 ci weeru koor.
Benn 5000 ci weeru koor.
Allahu akbar. Te nee na moom xam nga tey kii maanaam ñiy lebele dañ naan nangam pour cent laa la ciy tegal.
Waaw, très bien.
Nangam pour cent nga ciy am. Moom nee na ku ko lebal benn 5000 lii la ciy tegal.
Gis nga Ousmane mi ko wóolu woon,
Waaw, ndeysaan.
dafa indi ànd ak 30 tonnes yi ceeb. 30 tonnes yi ceeb. Ak si ci dëkk bi, te dëkk bi amul ceeb. Sëñ Mbàkke, commerçant yi wër ko.
Waaw, ndeysaan.
Ki njëkk ñëw ne ko tegal naa la 10%, mu ne xeeb naa ko.
Tey
Kenn ñëw ne ko tegal naa la 15 pour, mu ne xeeb naa ko. Ñuy def ba agsi ci tegal naa la bokk nu ko tuddati 20% wala 25%, mu ne xeeb naa ko.
20%.
Gaa yi ne ko foofu lañ mën a yem.
Ndeysaan.
Mu boole 30 tonnes yëpp yët ko su yonent bi alayhi salaatu salaam, ne ko jaay naa ko yàlla. Waaw. Mu ne ko lim lay tegal de moo ëpp li la gaa yi tegal. Waaye sëñ Mbàkke, kii lebal sunu borom, sunu borom ne ko danaa la fay. Yawma taral mu'minina wal mu'minaati yas'a nuuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim. Bis boobu laa lay fay.
Wallahi ndeysaan. Allahu akbar.
Waaw, bis boobu laa lay fay.
Danaa la fay, bis boobu laa lay fay. Mu mel ne borom bi day laaj oustaz, kon mel ne ku naan jox leen ma, te fekk moom boo ko bëggoon a jox du moom mooy taaleel loxoom nga jox ko ko, nit ñi nga koy joxal.
Waaw.
Loolu nuñ koy déggee, noo ñu koy jegeele le?
Nee na bu ngeen may joxeel, da ngeen may jox lil fuqaraa llaziina uhsiru fi sabilillah.
Waaw.
Na ngeen tàmbalee ci ki nga xam ne li ko tee defi na ay moroomam di def diina jee.
Ndeysaan. Loolu yéeme na oustaz.
Ah oui,
Lil fuqaraa allazina uxsiru fi sabilillah.
fi sabilillah. Waaw, ñooñu sëñ Mbàkke mënuñoo laaj, te réew mi réewum aada la. Buñ ko laajalee adduna tukki. Keneen koo laajal ku dul ñooñu nag adduna du tukki.
Waaw, dëgg la de, dëgg la de.
Waaw, boo ne foon dañoo bëgg a def benn cagnotte lañ ko tudde xawma, dajaleel Oustaz Alioune Mbaye un milliard wala sax 1 million képp, naan déggal ña ngay laajate de.
Waaw. Waaw. Ah bon,
Waaw,
àgg na foofu.
déggal ña ngay laajate de. Te kat kii dóor pooj mën naa nekk ca Grand Théâtre wala fenn, moom balaa wàcc podium bi téye fa 100 000, 100 millions.
Waaw.
Te 100 millions bu fekkoon da koy am par jour, 100 millions day am 36 milliards ci at mi
Te
yu teg. Donc loolu moo tax sunu borom ne bu ngeen may jox ba di ma jox, tàmbali leen ci ñooñu, lil fuqara allasina usru fi sabilillah. Waaw, li leen tee mën a def la gaa yi def mooy diina jee. Oustaz Alioune Mbaye su nekkoon moodu moodu mën naa am yëf yi gën a sakkan. Ñun ñii noonu lu dëgg.
Ndeysaan. Wallaay.
Léegi nag ñàkk maanaam su demee defi ko li muy def du mën naa am bu ko keneen defi mën na koo ñàkk mën a defi ni mu koy defee. Sunu borom ne joxal ba leen noonu.
Te
Suñ Mbàkke boo demee Soudan wala nga dem réew mu ñuy wax Iran, ñoom lu yëf yooyu dañ koy jëfandikoo ak lenn ci waa Kuwait. Kafala tudd aat lañ koy tudde. Am na ci Màkka, boo demee Màkka, yàlla na nga dellu.
Amin.
Immeuble boobu montre bi nekk,
Waaw, dëgg la, ndeysaan. Waaw, moom la ko ñëpp xamee sax montre bi.
am na benn étage bu jàkkaarloog moom nii, benn guddul lool. Borom lay jóge ca hôtel booba du dugg këram, du ca lekk, du ci may doomam, du ci may jabaram.
Tey ndeysaan.
Day recevoir gan ñi nga xam ne ñoo jóge bitim réew te nekk ay boromi xam-xam ci seeni réew. Bu ñoo ñëw présenté ko ne kii mooy Oustaz Alioune Mbaye, lu muy liggéeyee day jàngale alxuraan, day jàngale ca rajo Sud FM nangam. Bu la yàkkalee déwén doo soxlaa ñëw. Mu tudde ko ikraam la ko tudde, ikraamu duwaafi rahmaan. Waaw, noonu la koy defee. Donc sunu borom bi mun na nañ joxe, moom tànn na ñim ne nañ tàmbalee foofu jox leen. Wa shukran.
Masha Allah, am na solo lool. Aaya ji nga jàng de oustaz dafa yéeme lool. Muy lil fuqaraa allazina uxsiru fi sabilillah.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga boo demee ba ci biir mi ngi àgg ba ci ak sax laa yasaluuna naasa ilhaafan, maanaam daal nga xam ne mi ngi waaw, te li ko gàllankoor, xam nga léeg-léeg nit laaj ñu ne daa war a dem liggéeyi, waaye kooka la muy liggéey day loo xamante ne mënta ñàkk ñu ko taxawee ci société bi, te taxawee gi mu ko taxawee moo ko xañ xëy na dañ ko da ngeen a war a weccoo, mu am lu mu def nga am loo def.
Ilxaafan, waaw, mënuñoo laaj. Wallaay ndeysaan. Looloo daan may sëriñ si boo amee taalibe ñu xëy bayali la. Waaw, ñu xëy bayali la toolu àllarba.
Dëgg la, dëgg la. Ndeysaan,
Loolu moo ko jur ba léegi.
dëgg la.
Dégg naa barki dem ba ko joxe addiya ab milliard.
Wallaay wallaay, dëgg la de.
Sëriñ Cheikh bu sëriñ Saaliw
Serigne Cheikh moom Serigne Salif, waaw, milliard la takk joxe de sans bruit.
jox addiya parce que déet sëñ Mbàkke
Affaire man daal affaire boobu jaaxal na ma. Waaw.
damaa nekkoon ci dëkk bi ñuy wax Njare Tuubaa Njaay, jàngale naa fa defe naa 2 ba 3 at.
Jërë Touba Ndiaye, waaw. Ndeysaan.
Jamono yooya dañuy laaj impôt borom kër yi, ñu ñëw añ kum fay laaj impôt, mu ne yorut lu mu mën a joxe impôt. Gendarme yi dugal ko ci oto bi bëgg koo yóbbu pour mu dem kokki ba baa muy fay wala mu avance.
Ndeysaan.
Sëñ Mbàkke mu ne nii tubéy ji, waxuma poos bi de, geño gi ci boppam, geño tubéy ji ci la roppi 2000.
Waaw. Génn tubéy ji. Waaw. Moom mi bañ a fay impôt. Impôt 3000. Waaw.
Dégg nga, woo kenn ca dëkk ba ne ko boo màggalee nga joxal ma ko Sëriñ Daaru Asan, nga ne ko sama addiyaa ngi nii.
Ndeysaan.
Commandant bi ne ko waaw, c'est quoi, yow yaa ngi ñu amel 3000 francs, ndekk yaa ngi denc 10 000 ba noppi di ko génn suñ kanam di ko joxe. Mu ne la lii ngeen ma teg yéen a ma ko teg, lii ma joxe maa ko tegoo. Xam commandant bi daal di ko bu max na ko wàccal. Góor ga nag daal di xëm.
Ndeysaan.
Xam nga lu ko xam loo? Mu ne dañ na koon addiya mën na lii, mais su ko defutoon nii du ko xam.
Waaw. Moom xam naa du mu wax, jàpp na ne moom 10 000 bi mu joxe addiya, 10 000 bi la jàpp ne moo ko sowee.
Affaire waaw waaw ah
Ndax tey wax dëgg yàlla bu ko joxe seet, ndax mënoon naa joxe tey 3000 kër yi ba sonn joro joxe ji 10 000, mu bañ a joxe 3000 yi ci impôt.
waaw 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 wala très bien. Bu doon kuy doxal logique da leen di jox 3000 yi di wuti 3000 yi mu dolli ci 10 000 yi.
Waaw.
Bu doon doxal logique, te loolu nag mooy logique.
Est-ce que tax bu oustaz foofu beneen mbir a ngi fi de.
Waaw
Xoolal kiy joxe addiya oustaz, ni ko addiya convaincre, nga xam ne da koy joxe ba noppi xeeb lim ko jox, soxlawul koo ci sant, soxlawul lettre bu koy remercier, soxlawul message, joxe ko ba noppi jeexal tàkk.
waaw waaw
Ki joxe impôt nag moom dañ ko naan lu ne lañ ciy daj sensibiliser, boo ñu ko joxee ci yow lay dellu si waat, ci la ñuy defar ay tëli, ci la ñuy taali làmp, ba noppi ñu lànk ni joxe wuñ.
jeex. Waaw waaw très bien très bien.
Lu waral loolu?
Te kee nga jox addiya kat sëñ Mbàkke doo ko jox ba noppi naan ko foo ko dugal.
Déedéet, sa yoon nekku ci.
Loolu li war loolu waaw
Loolu nag jar naa def ay études moom xoolaat ko.
lu jaaxal ñiy doxal logique la. Mooy loolu foo koy teg. Fii ci Castor gi am na fi ko tabax R+7 wala 4 yooyu, dégg nga, ak appartement yi ci biir, fab ci bi def ko ci saako yët ko sëñ ba ne ko addiyee Sëñ Tuubaa.
Waaw. Waaw. Wallaay. Laa ilaha illallah. Daal dem toog.
Mu yéen muy wutiwaat.
Wutiwaat.
Ndeysaan.
Dégg nga loolu kero bi alayhi salaatu salaam sëñ Mbàkke tiimee néew ba
Waaw, tiimee néew ba.
daal ne seen mbokk mi am na bor. Ñu bari ci mbooloo mi yëkkat seen loxo. Bu doon tey da nga naan bu ñu limee bor bi mu mat 700 000. Te Ousmane nekku fa. Ousmane nekku fa. Ña fa nekkoon mën nañoo ñàkk a jekku bor bi. Yonent bi ñu laajal gaa ñi laaj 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 mënuñu am 200 000. Mu ne jullee leen seen mbokk bi, man du ma jullee ko ami bor te fayuñu ko, dem toog fee.
Ndeysaan.
Affaire bi nag sëñ Mbàkke ni mu mel ci penc mi sunu borom ah oui day frustré nit ñi.
Waaw, affaire bi dafa xaw a kii.
Sunu borom ne leen lii nag yéen a ko teg seen bopp. Ab sëriñ kenn du ko nuyoo loxol kese. Fa qaddimu bayna najwaakum sadaqa, bàyyi leen di ko nuyoo loxol kese.
Bayna yaday najwaakum sadaqa.
Keroog la Abubakar Sadiq ñàkk xaalis ndax li mu yor lépp la indi.
Ndeysaan. Cey.
Xaaj Ibrahima Sakho nee na kër ga sax da ko hypothèque la xaw ma da ko yóbbu ca fa ñuy wuteeb xaalis teg ko fa, boole lépp ñëw yët ko.
Waaw, ndeysaan. Waaw. Tey. Ndeysaan.
Donc loolu mooy waral nga gis ku jël mën a am lu ma am solo. Waaye nag li may wax toujours ci suñu conférence yi mooy ki mag xaalisam moo koy mën. Ku sa xaalis mag doo ko mën. Suñu mbokk mi Bogalo moo ko daan wax fii ndeysaan ci cité Bastos.
Ndeysaan.
Yal na ko yàlla yërëm.
Ku mag xaalisam ak ku xaalisam mag.
Waaw, wa shukran.
Macha allah, am na solo oustaz. Koor ci wàllu dimbalante googu am na ñoo xam ne dañuy toggi ndogu di joxe. Yaa ngi ci doon organiser démb benn Ali Imran muy iftar. Am ñoo xam ne ci tëli bi lañ nekk di joxe ay tàndarma. Am ñoo xam ne dañuy génnee ay xéewal di xool ay nit ñu seen doole néew ñu leen koy jox. Dafa mel ne yooyu yëpp itam ci yu baax yi la bokk ci jamonoy weeru koor.
Waaw, ah comme xaaju tàndarma dugal na nit aljanna.
Xaaj xaaju tàndarma.
Xaaju tàndarma lëmm dugal nit aljanna. Soxna sa daa ñëw kër suñu yaay Aïcha di yalwaan. Kër gi ñetti tàndarma képp a fi nekk, képp kër yonent bi.
Ñetti tàndarma. Laa ilaha illallah.
Seet walaay ah su ne Aïcha dem fa ñetti tàndarma nekk yëkkati ko jox ko meer bi.
Ah, yëf yàgg naa compliqué wallaay.
Meer bi jox xale su jigéen si benn ndoom si, jox ko ci des benn, bëgg seex bi ci des xale tax xale téye ca.
Waaw, xale yi noonu la ñuy def.
Léegi kon day xar xaaju tàndarma bi, ku ne xar moom mu toog.
Waaw, joxaat doom yi ku ne xar.
Yonent bi ne loolaa ko dugal aljanna. Xaaju tàndarma moom xaaj jox ki jox ki. Waaw suñu mbàkk ku joxe kilo tàndarma lo fo.
Allahu akbar.
Te hadis ba ne ittaqulaa wala bi shiqqi tamra,
Siqi tamra. Waaw.
walaw bi shiqqi tamra. Xam nga kuy partagé bay partagé ak nit ab tàndarma, xar ko jox ko mu xar jël, nga dugg ci aljanna. Gis nga nun jullit yi nu am sens lañu.
Wallahi oustaz, ñu am sens lañ wallahi.
Ak noo am sens, loo def rek dugg.
Ndeysaan. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ah alhamdulilah.
Alhamdulilah, loo def dugg.
Donc loolu mooy waral ñooñuy togg ay ndogu, ñi koy def ci mbedd mi, ñuy seen nit, ña koy indil nit ca këram, ña koy nangam ak nangam, pañi koor yeeg yooyu yëpp sëñ Mbàkke day dugg foofu. Moo tax sunu borom xiir nit ñi ci di ko partager. Yàlla nañ ko mokkal ba buñ génnee ci koor gi continuer ko.
Amin amin yaa rabbal alamin.
Alhamdulilah.
Loolu lu am solo lay doon bu boobaa. Te mooy jéem a partager ak di nangoo bokk li nga xam ne moom la ñu am. Ndax itam daa mel ne yàgg ngaa wax sa waxtaan ne li yàlla wàccee lépp doy na, buñ ko bokkee ni ñu ko war a bokkee sax mu ëpp ñu.
Dëgg dëgg la de, dëgg la de.
Day mujj ëpp ñu kon. Kon yëf yi daa mel ne rek dafa bëgg a demee boor ndax dajale bu metti.
Mas ngaa dégg ñu ne réew mi dafa am kirisu nag?
Nag ay nag daa manqué.
Daa manqué.
Déedéet, dégguma ko.
Man mi dégguma ko.
Waa lu tax nag du manqué?
Waaw, sunu borom dafa am yoo xam ne daf ko bind.
Waaw.
Buy wax danaa lekk leen ci, waaye du wax lekk leen ko.
Lekk leen ci mooy du mooy mën leen a lekk lépp.
Mun leen lekk lépp.
Waaw.
Moo tax yàpp bi daa manqué ci réew mi. Ah du am. Fekk na nag léegi mën naa manqué càgganteeg waa réew mi. Ndax nun bu fekkee ku sàcc xarum jaambur doo feeñ, ku yar sam xar ñu sàcc ko.
Waaw, dëgg la de.
Waaw,
Bu fekkee ku sàcc xarum jàmbur doo feeñ, ku yar sam xar ñu sàcc ko.
Waaw, jeex na.
Kon ñun fi mu ne manqué xar yi ak yooyu du ci xar daa manqué, waaye ñun la.
Déedéet, ñun la noo waroon ku sàcc xarum jàmbur da nga feeñ, te boo feeñee daañu la teg loo xam ne du sàcc xarum jàmbur. Su ko defee kenn du sàcc xar.
Dëgg la wallaay.
Bu sàcc xar xewee rek ñëpp di yar xar.
Waaw, dëgg dëgg la, dëgg la, dëgg la de, dëgg la de
Alassane yar xar, Cheikh Ahmadou Bamba yar xar, ma yar xar, ñun ñëpp nu yari xar. Kon duñ dem Mali naan ñu abal leen ñuy xar.
wallaay. Waaye léegi boo amee moom xar fi mu ne ba génn ko sang ko ci buntu kër gi yeewaat rek, nekkatoo ci sécurité yow.
Nekkatul sécurité.
Waaw, yow daanaka sa dund gépp fanaanee garder xar mi ngay def yow.
Te waa ji yóbbu xar mi jaral na ko jël sa bakkan.
Loolu laay wax, yow dootoo nelaw, xar mi la sécurité yow, xar mi ngay fanaanee garder ba bët set.
Man kay gis naa ndaw ko ndaa boo xam ne xar mi mu jëndoon ca saal ba la xar may fanaan.
Baña baña.
Bu yeewoo ne soxna si nañ ko bale, ma ne ko
Wallaay am ñoo xam kay li ñu daan wax néegub sarate, xar mi day jaar ci néeg bi, jaar ci buntu gannaaw ba jàll ni ci biir moom, ma ne ko xar mi de mooy patron bi.
Yàlla noonu yàlla yërëm.
Waaw, loolu lépp rek am na sax démb defe naa alaaj Serigne Seck mi ngi koy wax ci benn waxtaan di wax ne maanaam kër yi li ñuy desal kër gu ne fi mu ne li ñuy desal mën naa dundal ñetti xar.
Waaw
Boo xoolee tey xolleeti banaana yeeg xolleeti papaye yi biñ dogoo ba noppi, li des ci reer bi loolu fi mu ne dundal na mu xar, doo jëndi dund.
waaw, jeex na.
Léegi xar mi nekkatu fi di ko lekk, loolu day yokk mbalit mi far, dañ koy jël yokke ko mbalit, jël ko dem tuuri. Te buñ sécuriser woon suñ bopp daal di noppalu ci loolu.
Loolu la sunu borom wax.
Waaw waaw
Xaaj Ibrahima Sakho ne na ko bu fekkoon ku sóor añ sóoraale sama xar, ko kenn du am ñaari xar.
waaw, wallaay wallaay.
Yàlla ñu yàlla boole dimbale.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Di jaajëfal baax suñu sponsor yi ni ñu ko baaxoo defee ci xaaj bi nga xamante ne ñoom lañu àndal, jiital ci waa Lobbu Maam Jaara, Aliou Lo ak équipe am, équipe bu ragal koor boobu yëpp ñu ngi leen di ndokkeel bu baax ñoom itam.
Ndeysaan, alhamdulillah,
Naka noonu itam waa Touba Quincaillerie Général di te waa Touba Quincaillerie Général mooy tekki G, ñoom itam ñoo ngi leen di nuyu, Balla Ndiaye ak Sëñ Cheikh Ndiaye ak ñi ñu ko bokkal ñëpp. Ñoo ngi leen di siyaar baax ak ñi nga xam ne ñooy sponsor yi nga xam ne ñoom la ñu àndal. Defe naa ñaar ñooñu la wàdd
am na solo lool, am na solo.
ak waa Yaas. Yaas nag oustaz moo nekkoon Free.
Waaw, jóge ci Tigo nekk Free, jóge ci Free nekk yaas.
Xam nga Tigo la woon. Ginnaaw ba mu tudd, waaw, léegi nag fi mu ne mooy Yaas léegi. Waaw, maanaam connexion bi gën a yomb, appel yi gën a yomb.
Yaas lu muy tekki?
Yaas de moom dañ moom daal bu la nee Yaas danaan la nee ma yees. Oustaz kay fi mu ne bàyyi ba nga ne ko yees rek ñu jàll.
Kon nag yees,
Loolu gën a gaaw. Nañu ko yees te daw ñun ñëpp dem wuti Yaas.
kon nag yees. Dégg naa ci ku ci publicité nag di saaga.
Ah
Waaw, xaw ma ci kan la ci ñoom.
waaw, wuyul oustaz nee na dégg na kuy publicité di saaga.
Waaw
Oustaz, saaga bi mooy lan ndax ñu jàngale ñun ñëpp.
waaw, day wax ñaf.
Ñaf ñaf boobu ci ban la nekk?
Waaw, danaa koy dégg ci publicité de.
Mi waaw, ñooñu la ñoom ñeneen ñi la, ñooñu ñooy suñ concurrence ñun waa Yaas, ñoom ñooy wax loolu.
Loolu aw saaga la. Ah, aw saaga la de.
Suñ concurrence lañ ñun waa Yaas. Xam nga buñ seet si woon Yaas ñu wax leen li ñuy wax. Ah
Xam nga wolof day wax ñes, day wax ñas, maanaam ñese, waaye du wax ñafe.
waaw, ñas ñase ñase. Ah, lan mooy ñase?
Ñese mooy nit góor gu mën a sonn wala jigéen ju mën a sonn ci liggéey,
Di góor gu di dóor waar.
di góorgóorlu ba ñas, maanaam ba biir ba woos, ñu ne diw day ñase.
Waaw waaw kay, ñu ne ñase. Waaw
Waaye pénc ma di wax ñafe, déedéet, loolu aw saaga la.
waaw waaw, ñaf loolu kay aw saaga la.
Waaw, aw saaga la.
Kon de bu dee ñoom ñu ngi ñuy dégg nañ ko daal di kii.
Waaw, danga ko suppani
Waaw, wala sooseek ay sa daal di koy natt ba fi mu nekk ñu daal di seppi baat boobu te continuer te waxtaan ceeg ña ko def.
te waxtaan ceeg ña ko def, incha allah.
Loolu mën naa nekk, loolu kay garaawut. Baati olof yooyu nag oustaz daa bari ay problème de,
Xam naa ci dara.
ndax léeg-léeg daan naa dégg bu ñaan wax naan ab lël, nga ne lël moom ëpp naa def.
Ëpp naa def.
Ministre yi dañoo ne ci lël, pourtant ñoom dañuy jéem a olofal nag tax ñuy wax loolu.
Ministre dañu ne ci lël. Laay laa àdduna ji tukki la.
Lël mooy lan?
Lël ku ñu xarfal moo koy def.
Ëpp naa def de.
Waaw.
Loolu de moom ministre yi dañoo ne ci lël de.
Ah, waa ji mu koy yéeme ne lool.
Lëlu ministre kay.
Loolu deesu ko wax.
Déedéet, kenn du ko wax.
Ah,
Wallaay, te kat làkk wi dañ koo bàyyi noonu nag mu kii, waaye waaw, waaye ñun suñ seen làkk wi loo ci laal àdduna tukki.
seen yoon. Walaay, ah, déggu la daan dëkk sàngam ca ndóol ga.
Waaw waaw
Man loolu kenn du ko wax.
waaw,
Ndóol amu fi.
wallaay
Ku ndóol du am sax yére bu mu sol wala dàll yu mu sol.
wallaay,
Ñàkk bokkut ak ndóol.
dëgg la de.
Du dëgg. Léeg-léeg ñu ne mbënn ma ca Kër Masaar. Du mbënn di waame la.
Déedéet, waame
Waame la.
waame mën na du benn.
Déedéet. Mais fi ne ñun ci rajo yeeg télé yi Amuñu journal wolof. Déedéet, journal buy tekki journalu français bi lañ am. Nga xam ne këyit yi ki yoroon moom la lay jox.
Waaw.
Li mu waxoon ci tubaab.
Waaw, moom ngay wax. Loolu kay moo am, oustaz.
Ah,
Daa mel ne journal bi yëpp wala journal bi ay yenn këyit rek lay doon. Ku ñëw moom lañ lay jox, kii teg ko ci kii wax ko ci français, ki ko doon Adama ñoon ñëw teg ko ci wolof.
noonu la. Loolu kenn la kat.
Te daa waroon a am waajtaayu wolofam nag, ndaxte wolof ay yëfi boppam la.
Gisoo ñun ñuy tafsir fi ne.
Waaw.
Duñ tafsir, dañuy tekki.
Tafsir ak tekki du benn.
Déedéet, parce que ñun xam nga waa arab de xaala.
Xaala, waaw. Waaw.
Ñun buñ koy teg daan xaala wax na.
Wax na. Te loolu tekki la.
Mais duñu xaala nee na.
Te nee na moo nekkoon tafsir nag. Waaw, moo nekkoon li ñu jege ñun.
Waaw,
C'est lu am solo la.
lu am solo la, waaw.
Mooy sottee wax ji ci làkk wi mu nekkoon, di ko maanaam jële ko ci làkk wi mu nekkoon di ko sotte ci làkk wi ngay wax.
Waaw, boo àggee ci baat bu la jafee nga wax ko ci tubaab jàll.
Waaw, ñoom de noonu la ñuy def. Man kay maay dégg oustaz, xam naa journalu wolof, waxuma nag léegi suñu waa rédaction wala yeneen yi.
Waaw,
Waaye journal wolof boo xam ne boo doon wàññi baati français yi mooy ëpp baati wolof yi.
jeex na,
Waaw.
jeex na.
100 baat yi yëpp daal man ngaa wax ne 90 yëpp moom ay français lay doon.
Mu ngoog. Léegi nag bu demoon ci Mor Mbaye mu defal leen académie, mu yóbbu leen académie wolof, jombul mu am ñu ci mën a jubbanti.
Waaw. Waaw, ñu am ay baat, ñu am ay waat ci yoo xam ne.
Waaye dañuy defe rek affaire bi ko màgg man la quoi.
Waaw, dëgg la de. Moo tax léeg-léeg bu ñu yemee ci loolu sax mu baax ci jaxase baati français yi, waaye léeg-léeg nga jël baat boo xam ne ci olof moom ba muy olofee kenn du ko wax ci mpénc, nit wax ko ci rajo.
Xam nga diw ñàkk na bakkanam, jar naa seet.
Jar naa sedd, ñàkk na bakkanam.
Waaw, juróom nit ñàkk nañ fa seen bakkan.
Ah, ñàkk bakkan oustaz du tekki rek juróom-ñeenti nit faatu nañ fa.
Ah déet, Mbàkke, waa ji ñàkk na mbaxanaam, waa jaa ngi fi.
Ah, waaw. Waaw.
Ñàkk nay dàllam, mi ngi fi.
Waaw.
Ñu ne nag ñàkk na bakkanam.
Waaw, même léeg sax mu ñàkk bakkan ba pare nekk fi, bakkan bi ñu dagg ci dara ba pare te mi ngi fi.
Léegi duñ ko wax faatu na, dañ naan ñàkk na bakkanam.
Kon kay affaire bi du ñàkk bakkan rek kon.
Déedéet.
Waaw, léegi lu tax kon ñun wala loolu weneen làkk la ñuy tekki lan la?
Jenn waay koy teg ci penc bi rek ñu jël ko di ànd ak moom.
Ñàkk na bakkanam.
Rek. Jenn waay teg dara ci penc bi rek ñu ne kuy wax wax ko.
Kon dañoo waroon a wax ne
Xam nga ñooy xabaar yi fii la xabaar yi buure.
buure. Waaw, buur buñ daan ji ba jiw wi jeex, wala boog wala loolu noonu la sax oustaz, jiw wee jeex wala tool bay mat, tool bay buur, li nga ruujoon ji nga lépp, ñu ne buur na.
Waaw, tool bi mooy buur. Voilà. Léegi nag xibaar yi buur na.
Waaw, te xibaar yi kon ça veut dire que kon waxtu wee waroon a buur, mais xibaar yi des na fi.
Jeex, waaw kay.
Waaw, xibaar yi moom des na fi, temps bee jeex.
Dégg nga, léeg-léeg nga nekk ne ñoo ngi sant yàlla di ko gërëm.
Waaw, du noonu.
Yàlla ku muy sàkku ngërëmam?
Kon yàlla kenn waru koo gërëm.
Déedéet, dafa soxla sunu ngërëm. Nun kay noo soxla nu gërëm nu.
Oustaz, lan mooy gërëm kon?
Waaw kay, gërëm ku liggéey ba noppi ba wàcc raxasu ba noppi lañ koy def.
Ñu ne ko gërëm naa la bu baax.
Sant ak soññ ak gërëm du ñu benn.
Waaw, loolu nit daal la ñuy gërëm.
Waaw kay, waaye yàlla gërëm naa yàlla, ah gërëm naa yàlla, dañ ko teg ci penc mi rek. Waaye wax dëgg yàlla, yàlla moom bu sàkkuwul sunu ngërëm di mbàkke.
Léegi de ku koy wax de moom gërëm naa yàlla ci yàlla.
Waaw waaw, te bu ñu faata ñu ne yàlla na ko yàlla gërëm, waaye yàlla moom wax dëgg yàlla mu sàkkuwul sunu ngërëm nag.
Waaw waaw. Daay seet affaire bu doy waar.
Ay baat yu bare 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 ñu ngi ci penc mi yoo xam ne noonu la ñu mel.
Affaire bu doy waar ngay wax nii, affaire bu doy waar. Te nag oustaz day mel ne itam baati wolof yi, man daal damaa xamul làkk wee ñàng wala moo kii dafa baat yoo xam ne bu ko ci nit waxoon day mel ne li muy wax dafay saaga wala dafa vulgaire, nañ ma baal, te bu ko làkkee tubaab day oyof toy. Loolu lan la?
Ah, dañ koo làq fu sore, buñ ko jëliwaatee muy problème. Dañ ko wartoon a làq. Dañoo làq baat yi fu sori. Moo tax buñ ko jëliwaatee te fekk daa làq woon, mu nekk gan ci noonu.
Léeg-léeg oustaz, est-ce que olof du am ñaari baat, baat boo xam ne day xaw a diis ak bu xaw a oyof, ba noppi ñaari yëpp mel ne mënees naa wax ñaari yëpp, boo ci wax mu baax.
Waaw, xanaa gisuloo fi nekk nii, bu ñu def journal duñ wax xale bu jigéen dañ koo siif, daan dañ koo sàkku.
Waaw waaw, duñ ko wax loolu, dañ koo sàkku.
Loolu duy wolof.
Waaw, sàkku moom mooy lan? Sàkku mooy tolloog demande, waxtaan ak moom bam nangu.
Waaw waaw,
Waaw, loolu mooy sàkku.
dañ koo sàkku.
Kon du woon sàkku, siif la woon.
Ah waaw
Am na beneen baat bu ñu koy wooyee de boo xam ne xawma baat bu ñu war a wax ci rajo la, xawma yàq nan boobu itam dama koy faral dégg.
waaw waaw, xam nga yàkkataan duñ ko defub jànq, jéeg buy sëy lañ koy def.
Waaw.
Waaj ñëw bëgg a làqatoo jëkkëram, Ñëw ci néeg bi ca du wax dara ba séq ak moom daw.
Boobu mooy boobu.
Boobu moo tudd yàkkataan.
Waaw waaw.
Waaw.
Ñun nag ñun daal kon li ñuy wax kon xamuñ ci dara. Wàdd daal ñun dañuy wax rek, ñun moom sëñ bi ñun waa dëkk bi dañuy fexe bay wax suñ soxla rek kon.
Ah bu dee rek lijjanti ba génn ci rek
Amatuñu làkk oustaz. Waaw déedéet, loolu kay dañuy lijjanti ba génn ci, waaye ñun amatuñu làkk. Ah waaw. Non, waat nee na émission bi chaque jour ñu am 5 minutes yoo xam ne dañ koy def comme ni Baye Fallou kon tudde woon bi émission ba rek, jubbanti wolof.
moo taxit.
Waaw, di jubbanti, di sàmmaat baat yeeg di ko indiwaat ak yooyu, parce que itam loolu itam kenn xamul lu mu doon.
Ndeysaan. Waaw, yéeme na, yéeme na, yéeme na.
Waaw, ndax fi mu ne tey yaay ak ndey oustaz, xam ne man fii ci taax yi moo daa mel ne baatu ndey dafiy déranger moom.
Waaw waaw
Waaw, xumma man li ko xale yi taxalee ko saagaa tax ba muy déranger xumma, te ñun bu dee fële maanaam saa ndey du problème.
waaw, jeex na. Booy wolof sax nag ndey ak baay
Waaw, ndey. Waaw, ndey ak baay la ñuy wax. Waaw waaw, ndey ak baay.
li ñuy wax ni ñuy wax yaay ak baay.
Waaw
Gisuloo fi de ci baati wolof yi, xam nga tubaab bi bu ñuy bindal jóob ab pële koy def.
waaw. Jóob Jóob Jóob.
Waaw
Waa fin ba du doon bee mais pee lay dee.
waaw, mais bu waxee jóoba juba ana peeba.
Waaw waaw waaw, doo ko bind waaye jàng, waaye leneen la jàng de.
Kon nag warta jàng, warta bind p bële war a bind jóob bë.
Bu nga xam ne kon ci lay nekk jóoba jubba, waaye kon bu doon fee jóoba kon coopa cuppa lay doon kon.
Waaw, Sud FM.
Coopa cuppa.
Xam nga sonn nga xaat.
Sonn naa kay. Coopa cuppa lay doon. Laa ilaha illallah. Coopa cuppa.
Yal na yàlla dimbale.
Oh, macha allah. Te bu dee kii kat, bu dee njaay ak yooyu, waxoon nga ma bu koy bind itam gis naa muy mel ne da ciy boole ab n bu dee ci mbind mi door a wax.
Waaw, moo tax tubaab bi dañ koy jàng njaay.
Njaay.
Tubaab bi dañuy liiraale end bi
Te fekk njaay rek la woon.
rek, njaay rek la woon.
Njaay.
Waaw, mais ci bi ñuy def alphabet wolof, wolof yi dëggantaan dañ ko yorut. Ñoom Saxir Caam, ñoom Fallou Cissé, ah ñoom académie wolof, ñoom Mor Mbaye dañ ko yorut.
Ndeysaan.
Jenn waaye ñëw rek di bind.
Waaw.
Bu bindee ba noppi boo ko liiree ci wolof da nga xam ne kii lim bind nii ay njuumte ngi ci fët. Waaw, mu ngoog ki bëgg bind Baye Omar Gueye ci wolof, bu defee benn a bay bay la bind.
Ndeysaan. Waaw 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 waaw, maanaam bi mu defee P da caa waroon def ñaari A kon.
Waaw, bu bindee b da ci def ñaari a muy baay
Waaw. Baay baay.
baay.
Waaw.
Mais fi ne bu defee benn a bay bay Omar Gueye la bind.
Bay Omar gi.
Te kat nit ñi ñoo ko koy liirle Baye Omar.
Waaw, te ñun ñoo koy liirale noonu.
Waaw,
Te kat suñ dëkk yeeg yëpp noonu la, ay Tuuba, dëkk sàngam boo ci dem niñ koy bindee tey bokk
très bien. Waaw, ba defee benn a rek xëccoo ko,
xëccoo ko. Kon waaj bu doon liir kon Tuba la waroon Tuba, waaye fi mu ne baa gi ñun ñoo ko ci yokkal.
jeex na. Ndeysaan, alhamdulilah.
Loolu am na solo oustaz, macha allah. Kon nag jar naa bàyyi xel, te itam day rataxali wax te day taxa nuroog sa bopp.
Wallaay ndeysaan,
Fi mu ne am na baat yu di wax nii, xam nga yaa ngi wax léegi li indi wax ji muy baatu ñaf ak yu demee noonu. Day baat yoo xamante ne bu ko ñëpp dee moytu ci ay waxin, wax ji day rafet te nit ki du ci dugali saaga, ndax day xam sensu wax. Ku déggut aw làkk wax ci tojaange day yomb ci moom.
jeex na, jeex na tàkk. Jërëjëf.
Macha allah, am na solo. Sa waay ma jox la nga dem te ñëw. Bu noppee nag ñu door a ñëw ci laaj yi nga xam ne moom la auditeurs yi laajoon, daal di koy def muy xaaj bu mujj bi. Bismillah.
Incha allah. Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg Sud FM seen rajo. Tabarakallahu, 10 heures jot na ba tekk, wala bokk 11 heures sax jot na. Kon ni ñu def rek sëñ Mbàkke, xam naa mooy xaaj bu mujj bi ñu jéem koo songu.
Ñu jéem koo song oustaz, jërëjëf, jaajëfal bu baax a baax waa service commercial ci publicité yu am solo yooyu ak waajtaayu programme yu am solo yooyu. Xam naa bokk na ci publicité waajtaayu tari alxuraanu xale yi nga xam ne ñoo mokkal alxuraan ca Daaru Cubb. Boobu itam dimanche la
Dimanche la ci Grand Théâtre, 9 heures 14 heures incha allah.
ci Grand Théâtre, ah incha allah.
Sàkku ñëpp ñëw teew fa, rawatina Alassane Wade
Tarkal sa waay dégg nga ko, na nga ñëw ba ci man ni ma ñëw naa.
incha allah.
Day ñëw noonu rek wala day ñëw te ñëw?
Waaw, bu ma nee boole ñëw ti ñëw nag moo gën.
Waaw
Su ma nee boole ñëw ti ñëw, waaw boobu moom moo gën.
waaw. Ba da ngaa jàpp ne ni mu toogee nii oustaz taxut mu téye kii bi, yor na téye na de. Boo ko ne boo ko sasee nii am nay pexe de.
Ma xam ci dara, xam naa ci dara.
Sas ko. Ah, xam nga ko, mën naa lijjanti de.
Dama koy sas hors antenne.
Orante na waaw. Kon nag mi ngo kon conférence boobu itam di ci woo jullit yëpp, bisu alxuraan boobu ca Daaru Cubb ca Grand Théâtre, diggante 9h ba 14h.
Grand Théâtre.
Jërëjëf oustaz, ñu ñëw ci laaj bi. Xaasim Mbay Mbàkke Bawal mooy ki njëkk a dugg, indi ay nuyoo ak ay ziyaaram Ci jotaay bi ak rafetlu ko ak itam di jooytuwaaleel waa Sud FM Mbàkke ci conférence koor yi Sud FM di am ci ajuma yi. Nee na mi ngi ñaan autorité ya ak ña dëkk dëkk ba, auditeurs yi ñu gën caa jàpp ba ñoom itam ñuy mën a am seen conférence ci koor gi.
Waaw, àdduna de sëñ Mbàkke, liñ fi doxal dañ koy nose. Ñu demee Kaolack dañ ne leen da ngeen def benn association, tàmbalee ko di seen jëmale déwén. Kon li ñuy def dañ koy nose.
Dëgg la.
Bu fekkoon ñu ñëwoon ca conférence ba dañu leen bindoon dañu bindoon benn liste de présence.
Waaw.
Ku ci nekk ñu sas ko 500 francs par weer. Bu ñu accès rek man ko.
Dëgg la.
Waaw, kon ak dañ koy nose rek. Incha allah yàlla baax na.
Organiser ko rek. Dëgg la. Macha allah.
Bawal nag neexut a nose waaye teewul nan ca nekk rek.
Déedéet. Wallaay moom kay doy na waar.
Waaw.
Ñun daal mu yoog rek. Laajam bi nag mi ngi jëm ci wàllu azaka wala boog ci wàllu azaka muddu koor, ñu koy wax zakatul fitre. Nee na dafa am daal lum ci seetlu, mu misaal ko ci waajuram. Nee na day wax ne daal nañ jënd saaku ceeb bi tegal ma ko fii, manata asaka yi génnee ko. Te nee na ñaare bala koo génnee day fekk rek ñu julli ji ba ñëw. Muy laaj ba xam ndax noonu la ñu war a génnee asaka muddum koor wala déet.
Déedéet, su boobaa jërëjëf. Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal hakim. Mbàkke, asaka mu dum koor teg ci néeg bi ba julli ji ba ñëw du asaka mu dum koor, sarax la.
Waaw.
Man adaaha qabla salaati fa hiya zakatu maqbula wa man adaa ba'da salaati fa hiya sadaqatun min sadaqaat. Yonent bi ko jàngale. Mi ngi fi, nañ ko séddale ba la ñoo julli ji. Waaye naa ko fi bàyyi bu julli ji ba ñëw du noonu. La ci tegit mooy yaay, maanaam asaka du dox ay sentiment, mook miraas ñooyam.
Du dox ay sentiment.
Sunu borom ci doxal sentiment, da ko jële ci loxol yonent bi defal ko boppam. Kon ki yaayam ne fokk mu jox ko saako bi, na ko jox ko saako moom te dem jënd def ko. Fu ma tatawwa xayran fa huwa xayrun lahu. Waaye daal lim jox yaayam moom, bu fekkee dañu julli ji ba noppi yaayam dur ko séddale, yaayam mi ngi koy xañ tuyaaba, mi ngi koy xañ asaka.
Ñu ngi koy xañ tuyaaba.
Léegi nag bàyyee ko ko yow te dem jënd joxe ko, comme da ngaa bañ mu mer.
Waaw, dëgg la de, comme na ngaa bañ mu mer.
Mooy sukkuran.
Bàyyee ko saaku ceeb bi muy defi saraxam, yow nga génnee sa asaka jaar ci suuf joxe ko.
Jeex na. Yow nga génn sa asaka. Waaw kay.
Dëgg la de. Maire nag dañ naan la tegal fii sama loxo. May am na maire yu bëgg loolu sax nag, maire yu bëgg tegal sama loxo bii ma lijjanti ko, maay lijjanti sama kër gi.
Waaw, yéeme na,
Doy na waar de.
yéeme na, yéeme na, yàlla xam na ko.
Ah, laa ilaaha illallaah. Asaka mudum koor nag waxtaane ko itam jot na, ndax léeg-léeg ñun ñu xaw koo yeex a wax te koor gi xaaj na. Buñ koy génnee kon dañ ko war a génnee laataa ñuy julli ci.
Waaw, laataa ñu julli ji, bu desee mën nañ ko def taajil, mooy gaawe ma anticiper ko.
Waaw, anticiper ko.
Bu desee ñaari fan baax na, bu desee benn fan baax na. Bu ñu wooree ba am 28 jot na, 29 gën naa jot. Bu ñu séenee weer wi nag, ah léegi nag taxaw na jonn.
Taxaw na jonn. Bu dee xaalis ñaata la war a toll?
Bu dee xaalis, njëgu 2 kilo ceeb lay doon. Ku ko tawil da ku ko yëgal daal, boo defee 800 par bopp mu baax, wala nga def 1000 francs par bopp, ndax suñu borom ba mu ko santaane ba noppi daf ne fa man tatawwa xayran fa inna Allaaha shaakirun alim.
Yéegal. 800 par bopp, 1000 francs par bopp. Wallaay ndeysaan, wallaay.
Waaw,
Ñi nga xam ne ñoom oustaz fasuñ ko yéenee joxe nag lu dul ceeb, maanaam ñoom daal ci masala boobu lañ nekk ba léegi.
waaw, baax na de.
Ah
Waaye nag fi ne nii de, Ibrahima Ndiaye mële kalandoo nekk géedi, buy joxe fii dépense, du jënd ceeb foofu yónnee ko, du jënd foofu ceeb yónnee ko, du jënd diwlin yónnee ko.
waaw, waaw. Yónnee ko. Déedéet, bu day joxe njëg gi.
Nu muy def? Day joxe njëg gi.
Waaw,
Kon loolu moo tax manees na ko joxe njëg gi.
njëg gi lay joxe, ñu dugg ci seeni loxo xool leen ne lañ ca war def ñu def ko ci.
Waaw, jeex na. Manees ñee mën nañ koo def, ñi mën nañ ko def. Ñaar ñi nag sëñ Mbàkke, bu fekkee ku ci nekk la mu def wér na, jarul muy song kee.
Waaw, dëgg la.
Waaw, déedéet, parce que masalam xilaaf moom saa bu ñëwee, boo songee kenn tooñ ko, boo génnee ci diina ji pour loolu tooñ ko, boo ne ko li nga def baaxul tooñ ko.
Bu kenn song kenn.
Waaw, parce que ni ab groupe defee ne kenn du ko génn ci lu ñu lekk, lañ gisoon mooy bés bi dañoo bëgg ñëpp am lu ñu lekk. Boobu nit ki lim soxla mooy lu mu lekk.
Dëgg la.
Boo ko joxoon tey tàndarma mën na ci añ, boo ko joxee soow mën na ci añ, du dëgg. Léegi ñooñu ne kon loolu lañ koy génne. Réew moo xam noonu la mel it ak dëkk boo xam noonu lañ mel, mën nañ koo génne loolu, amul problème. Waaye bu dee réew moo xam ne muy daa mel ni suñu réew mi, nga xam ne ki nga jox asaka mu du koor ju bëggu ci añ kepp, wala bu ci dee añit du añ ci ceeb bi, peut-être yàpp li ci bëgg añi comme ñëpp. Boo ko joxee 2 kiloy ceeb, 2 kilo ceeb di jar 800. Bu ko demee ci bitig ba, borom bitig bu ko jënd du ko ci fay 800 mukk.
Déedéet.
700 sax doo ko ci fay. Boo ko joxoon xaalis bi nag, xaalis boobu mën naa jëli ñawu xale yi ay doomam, mën na cee dépense. Waaw, kon su boobaa ñiitam wax nañ lii, ñee wax le. Donc man daal li ma gis mooy ñaar ñu nekk, kenn ku ci nekk rek la nga jàpp ñu bàyyi la nga jàpp ko. Wa shukran ci laaj ba am solo bi.
Macha allah, am na solo oustaz, jërëjëf ci tontu loo am solo loolu ci as sakaatul fitri. Danañ ci dellu si. Weeru koor wet bari na ñuy génnee li nga xamante ne mooy sakaat ci boppam, asaka. Ndax dafa amaale kon ak lare gu muy def, nga xam ne koo génne da nga ciy gañe tiyaaba yu bari.
Waaw, asaka alal génne ko baax na, def ko ci koor gi nag day yokk baaxaay gi.
Day yokk baaxaay gi de, ah ndeysaan.
Day yokk baaxaay gi. Ndax joxe maanaam bu ñu defee sunna ci koor gi, sunu borom farata la ko koy fayee. Waaw, bu defee farata mu fulal ko ko.
Dëgg la.
Moo tax ki ñëw ba ci biir koor gi génn asakaam ci biir koor gi, ah asaka benn xeer la bu jam ñaari picc.
Waaw, bu jam ñaari picc.
Waaw, wa shukran.
Macha allah, yal na leen yàlla nangul ñoom ñëpp te fulal leen.
Amin amin.
Te itam boole leen ci ñi nga xam ne buñ génnee asaka danañ ko mën a joxe. Ndax daa mel ne oustaz, man li ma seetlu nag mooy génnee asaka moo gën a yomb joxe ko.
Waaw, xam nga sunu borom itaw zaka lay wax.
Waaw waaw,
Alxuraan bëriwut ixraaju zaka,
déedéet, génne gi moom du ko tudd.
parce que génn gi yomb na.
Déedéet, génne gi yomb na, joxe gi moo jafe.
It
Waaw, man daal joxe gi daal moom, parce que léeg-léeg nañ xam nga sax booy wax ci rajo te question yi ñu lay laaj nga ciy misaal, bu yàggee mu déranger yi nit.
seetlu ko rek. Waaw waaw,
Waaye njàngale mi xanaa dana ko laaj léeg-léeg.
bien sûr.
Voilà, sëñ bi, sëñ Bamba mi génnee asaka naan sama rakki jabar ju jigéen ji ci kër gi ndax mën naa koo jox.
Waaw
Sama maanaam daal day mel ne génnee nga ko, mais joxe gi moom da nga ci bëgg a régler wax la sa yeneen problème yi bopp yoo xam ne yow waroon na régler la yow.
waaw. Ibrahima Khalil Lo nee na li ëpp ci nit ñi duñ dem Colobane wala marché Asalem jënd tiise jox tailleur bi mu ñawal leen.
Waaw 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 waaw
Nee na dañu dem jënd tiise bi ci boppam, sol ko nag ab xaftaan, naan tailleur bi nag taayal ma ko,
waaw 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 waaw, dëgg la de,
taayal ma ko mu ne ko ba xaftaan dana sonn mu sonn.
wallaay dëgg la, dëgg la.
Mooy nit ñi léeg-léeg dañ leen posé benn question, léegi nag di la ko jekk-jekkalal, di la ko jekk-jekkalal ba naa koon baax na mu dem def.
Dëgg la.
Waaye asaka daal bi ñu ko génnee, bu dee ci koor gi miskin ya ci gën a yey, bu dee asaka yële foqaraa yeeg masaakin yi ba liste ba jeex.
Waaw.
Waaw, donc nag ki xam ñooña te jox leen ko amul problème, ki xamul ñooña na ko jox ku mu wóolu rek génn ca. Wasalaam wa shukran.
Macha allah, wallaay wax nga dëgg oustaz, daal ciy génn dajale daal asaka ji ba mu daje, nga woo oustaz Alioune Sall ne ko sama asaka jaa ngi nii, nii la toll, moom laa bëgg a séddale, joxel ma ko, daal ciy génn.
Daal cee génn, jeex na, jeex na, jeex na,
Bu ko defee moom mu xool ña ko yellool, mu jox leen ko, mu jeex.
jeex na. Dama waaw, man damay génn fii sama asaka mu dum koor jox ko fii, door dem koor yi noonu laa daan def.
Te yow bu nga ko xasee ba jox rek, yow génnee nga ko yow. Waaw.
Su ma ñëwee sama yaay ana asaka, ma ne ko séddale naa ko.
Wax nga dëgg. Waaw, wax nga dëgg. Ii oustaz nag yow amoon nga fit de,
Moo ma ci génn di, moo ma ci génn, moo la ci génn di.
loolu yombut nag. Man de boobu loolu moom réussir gu ma ko.
Déedéet,
Ok, waaw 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 waaw.
yoonu njëkk bi dana saf, deuxième ba dana saf, bi la mbaa yàlla nga noppalu.
Man kay bu ñëwee dañ naan la ana asaka mudu koor nga ne mi ngi nii, après ñu ne la diw ak diw ak diw ak diw ak diw.
Waaw, ba ma jëlee seetu sama jenn mag ak si ñu ne ma da ngay indim Njaga Njaay, ma dem ci góor ga ne ko defal ma ñaan.
Waaw waaw. Maanaam dangaa jël sib seet ñi def ni càmmiñ ñi def ak yooyu naan cette place daa tuuti wutul jege njaay, nga ne ko lan.
C'est très bien. Ma ne yaa papa ji defal ma ñaan. Mu ne ma ci lan? Ma ne ko damay ñibbi parce que ñi ne ma Njaga Njaay la indi te yoruma ko.
Wallaay.
Mu woo leen ñu leen gis ngeen kii, gis ngeen kii, xawma ibaadu la xawma day ñibbi de.
Waaw.
Ñu door ne ma kaay jël, ma ne waaw kay.
Allahu akbar.
Bañ yàlla noonu yàlla dimbali.
Cey. Amin yaa rabbal alamin, amin amin amin, yàlla ñu yàlla boole dimbali. Ki ci topp mooy soxna madame Diallo. Ñu ngi koy nuyu di ko siyaar. Moom oustaz indiwut tey ab laaj, waaye daa indi ay siyaar rek ak i nuyoo, waaye rafetlu li nga xam ne mooy jotaay bi, namoon nañ ko lool.
Ñu ngi koy delloo ziar di ñaan di nuyu waa trésor ba yëpp tabarakallah ak ña fay liggéey, góor ak jigéen, mag ak ndaw, alhamdulilah.
Macha allah, madame Diallo ñu ngi lay nuyu kon. Ñoom madame Aïdara ak ñam bokkal bureau ñëpp ñoo ngi leen di nuyu.
Mu nga ak madame Mbeng.
Madame Mbengue am na fa, moom it ñu ngi koy nuyu.
Waaw, am na fa madame Mbeng, Modou Mbeng mi nekk Scat Urbam, Mamadou Mbeng wala soxna am nekk.
Waaw waaw waaw, ah waaw waaw, fa la soxnaam nekk. Ndeysaan, man nag bu njëkk ma déggee ku nekk trésor rek, pour man saagam bi xaalis la ciy def buy dox.
Moo jaadu woon nag,
Man daal yooyu ni yooyu sëñ bi ni loolu laa yaakaaroon.
ngam ko moo jaadu woon nag. Ah oui,
Yii trésor, man laay fii la xaalis bi nekk, ma rombee miir bi yaakaar ne Bâtiment yu fees de la xaalis fi nekk.
Cey, waaye bu la fa joxe sax bala nga caa jot bureau bu ne da nga ci dugg.
Ndekete yow boo duggee. Ah. Ñoo ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax. Ki ci topp nag oustaz mooy capitaine u auditeurs yi, Barka Diop Sarr international.
Waaw.
Mi lay abal avion bi te sonn ci lool, nee na la ko jomaay abal.
Waaw, xam naa bis bi ma ko abalee bu may dem na ko yëgal.
Waaw, da nga ko wax yéegal.
Amul benn problème.
Mi ngoogu nee na moom nag tey daa indiwaat beneen bu bees. Nee na xelam dafa ne ci bàyyi wax sa xalaat daal.
Te ñëw ci waaw ci diine ji.
Te ñëw ci diine ji, ndax diine ji bu noppee ñëpp a koy woo, ñëpp a koy ziar, day yendoo wuy téléphone ba ngoon jot. Nee na daal dafa bëgg a bokk ci desk bi léegi.
Fekk naa ko keroog njaxirat ci sunu conférence bi ñëwoon na ca.
Waaw. Waaw.
Waaw.
Ndeysaan.
Solo maakaam jàpp njàmburam.
Ak a baax.
Munu fee weesu.
Yee barka waay.
Munu fee weesu. La ci poste ba lépp mujj na ko jox ma dem ñibbi.
Beneen affaire la. Walla daal di koy joxe waaxu dem yoonam.
Dem wuti leneen.
Ndeysaan, ndeysaan. Seet ndeysaan, ndeysaan.
Kenn mësu ko gis rek. Yàlla na ko yàlla sàmm.
Amin yaa rabbal alamin. Amin.
Alhamdulilah.
Ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaar, di rafetlu duggam yëpp.
Bu wootee nag lu gàtt bi gàtt gàtt.
Waaw.
Mu ne Fat Diallo. Déedéet, mu day wax madame Diallo Fat Diop.
Waaw.
Mu ne déet walbatil.
Waaw, madame Diop. Waaw, moom xam nga barke li njëkk a ñëw rek noonu la la koy dóore moom. Yaay xool noo koy jekkal jekkale rek.
Yàlla na ko yàlla gën a jàppale.
Ndeysaan, ku xër la.
Macha allah.
Te itam wax di yàlla mi ngi dindi stress nit ñi. Bu duggee ñu bari dañuy reetaan ba sonn.
Waaw.
Ndax léeg-léeg mu sikkar, léeg-léeg mu woy.
Wallaay ndeysaan. Waaw, tey de dafa fi la daa way.
Tey biddanti woo la woyal Oustaz Mbaye. Nee na yow biddanti woo, kon am na ko biddanti.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy nuyu di ko ziar.
Dëgg la.
Ndeysaan, soxna si ci topp de Oustaz moom dafa laaj lu jëm ci wàllu salaatu tasbih. Mu daal di koy laytaaye commentaire xew-xew li waral laaj bi. Nee na moom da ko doon julli, am xaritam bu ñëw ne ko ni nga ko jullee nii daal wax dëgg yàlla kenn waru koo julli ci bis bii. Muy laaj ba xam salaatu tasbih dafa am bis yuñ ko war a jullee ak nuñ ko war a jullee.
Jërëjëf, laaj bi am na solo. Man de jànguma bis bu mu am. Ndax ci jotug nit ki la aju rek. Su boobaa nag amul bis sàngam lañ koy def, déedéet. Loolu mu amu ci. Penc mi nag amul leen lu nit def nit gis ko te du la wax du noonu. Looloo tax teeñ ji metti fi. Ku ñëw ne la li ngay def nii du noonu, defal nii. Ku topp nag ku ne li ngay def noonu da ngay bëri sëriñ, te ku bëri sëriñ jaaxle.
Wallaay.
Alhamdulillah.
Macha allah, ku bari ay sëriñ jaaxle.
Wallaay.
Est-ce que wax nga dëgg de. Léegi ci defin wi nee na bi mu koy def ba daa werante kooku daal ci lim bi, rawatina ci toogaayu taaye yi, mu bëgg nga waxal ko. Xam naa ñu profité ci ñun tam jàngale ci salaatu tasbiix nan lañ koy defee.
Waaw, jërëjëf. Salaatu tasbih nit ki bu jàppee ba noppi ñëw taxaw, bu kàbbaree day julli, fas yéene julli ñaari rakka. Bu sëlmalee julli yeneen ñaar rakka bu dee guddi. Bu dee bëccëg mu julli ñaar rakka toog taay jógaat julli ñaar rakka muy ñeent. Rakka bu ne day am fatiha aku saar. Rakka bu ne day am fatiha aku saar.
Faatiha ak saar.
Bu saar wa noppee mu teg ca subhanallah walhamdulillah wa laa ilaaha illa wallahu akbar, fekk mi ngi taxaw 15 yoon. Bu rukkoo def ci 10, bu siggee ci rukkoo def ci 10, bu sujjootee def ci 10, bu siggee ci sujjoot def ci 10, sujjoot deesam sujjoot def ci 10. Ki nga xam ne far fukk fukk leen nag bu siggee balaa jóg taxaw day toog toogu jalsatul istiraaha def 10 door a jóg taxaw. Bu fekkee du toog toogaay boobu day séddale fukk fukk yooyu benn ci ca rukkoo ba wala ci sujjoot ba. Day séddale fukk yooyu dugal ko ci biir julli gi. Fu mu ko dugal nag baax na. Waaye daal bu dee kuy def jalsatul istiraaha loolu mooy gën a yomb ci moom. Bu sujjootee 10, siggi sujjoot def 10, sujjootaat def 10, bu siggee toog def 10 door a jóg taxaw. Mu koy 75 lay rakka boobu doon ba mu def ko boobu ñeent. Noonu la ñu jullee salaatu tasbih.
Macha allah, macha allah, am na solo. Salaatu tasbiix ngi noonu bari ay yiw lool oustaz, nga xam ne kum neex bis seen nga def ko.
Lool lool. Waaw, ku ko mën. Yonent bi naan bis bu set boo ko mënee def ko. Soo ko mënul par semaine, soo ko mënul par mois, wala 6 mois, wala benn yoon ci sa dund. Waaw, yonent bi ko mën a yaatal mu ne wala benn yoon ci sa dund.
Sallallahu alayhi wa sallam. Cey, macha allah, loolu am na solo. Beneen laaj bi ci tegu ci wàllu maanaam njàpp ak yi ci aju la aju. Nee na xaritam bi mu doon waxtaanal da ko wax ne ko léeg-léeg daal nit lekk dara lu mel ne nen wala xeetu loo xam ne biiram nanguwu ko. Mu mel ne day tax daal ngelaw di génn ci moom lu bari. Muy def nag saa yu génnee rek mu jàpp. Mu ne ndax am na lim boo xam ne daal xanaa nag bu ko jàppee ci bis bi mu war a doy nag ba bu génnatee léegi dootu ci jàppante.
Moo tax fuqahaa yi daan aaye lekk yàpp giléem gu ndaw, naan buy ak yooyu.
Naan buy, waaw.
Su fekkee dafa am salisu réex nga xam ne day ngelawal lu bare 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 bare, Su boobaa bu jàppee ba noppi li fekk julliwut mi ngi njàpp. Bu dee salisu riixit muy xaw ma salisul bawl saw, moom tam li soo xasee jàpp li fekk julliwoo yaa ngi jàpp. Kon nag su boobaa moom tam bu fekkee yii moo ko dal nun lay def. Su fekkee ay ballonnement la ñuy wax nag ñoom seen yooyu nga xam ne nit ki day yëg ne biiram bi am lu ci yëngu ak def, yonent bi nee na soo ca nekkee li fekk déggoo ak kàddu dara xeeñu la, sa njàppee nga ak yow ba léegi. Wa shukran.
Macha allah, jërëjëf jërëjëf ci tontu lu am solo loolu, ñu ngi koy ci jaajëfal bu baax a baax. Maanaam daal bu fekkee dara xeeñu ko te yëgul dara, mën naa bàyyi noonu.
Mën naa bàyyi noonu, waaw.
Mën naa bàyyi noonu. Bu fekkoon nag kii la nag, maanaam ndox muy génn nag la ci kanamam, koo xam ne day mel ne daal am na luy génn ci moom wala déet.
Waaw, su fekkee li génn ci moom perte blanche la, su amee xet njàppam day yàqu, buy xasan njàpp la day yàqu. Bu ñaar yi amul nag njàpp la dara nekku ci. Wa shukran.
Macha allah, am na solo, jërëjëf. Beneen bi ci keneen ki ci topp ñu ngi koy nuyu, dafa duggoon mu dagg, mu duggaat ndax dafa njëkk a dugg ci suufu barka doon wax ne taxoon na crédit jeex, waaye dugg na indi ab laajam. Muy laaj bu xaw a dugganteeg wàllu nekki nag yooyu. Neen dafa am soxna, yàlla dogal bi soxna si bi mu koy am fekk na soxna si amoon yeneen doom yoo xamante ne ameewu leen woon ci sëy. Mu am ay doomam nag di leen yar ak di waxtaan ak ñoom. Yëg ne dafa war di communiquer ak ñoom ci lépp. Te xamut ba xam ndax da leen a war a leeral ne leen yéen kat am ngeen ay grand frère yoo xamante ne ñoom nangam lañ juddoo, wala ndax jërut muy àgg ci loolu.
Jërëjëf. Laaj bu am solo la te laaj bu sensible la.
Waaw.
Ku am ay doom ñu nekki gone, lu mel nii doo leen ko communiquer. Bisi ngi ñëw nag ñu laaj la ko, nga bañ a xaabaabal. Waaw, bisi ngi ñëw nga laaj la ko nga bañ a xaabaabal. Doo àgg ci juddoowuñ ci yoon, da ngay àgg ci seen mag la. Ndax doom ji juddoowul ci sëy ca côté yaayam, moo ko yaayam dañuy donnante. Day donn yaayam, yaayam di ko donn. Baay ji la ñuy wax kay, waaye yaay ji moom doo doon na du doon.
Waaw.
Moo tax su boobaa moom day bàyyi ba question bi ñëwal xale yi, mu wax leen ca te bañ koo xaababal te bañ caa def commentaire yi. Ñoom kat juddoowuñ ci bi yoon. Déedéet, ay magam lañu, mag yu légal sax lañ. Waaw, ñoom mag yu légal lañ ci ñoom. Waaw, mu ngoog ci côté yaay amul problème. Kon nag na bàyyi ba xale yi dëgër, bés buñ ko ci laajee laaj mu wax ca wax ju yem te bañ caa def commentaire yu ëpp. Wa shukran.
Macha allah, jërëjëf, loolu am na solo, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax tey rafetlu laajam bu am solo boobu. Mbokk maa ngi ko ci doon dimbali sax naan ko am na ci yu baree bare yoo xam ne jërta wax ak yooyu.
Yàlla baax na.
Léeg-léeg mu tëj bopp, waaye daal mi ngi noonu. Am na solo oustaz. Ki ci topp mooy Xalilu, Xalilu rek la wax, ñu ngi koy nuyu baax a baax di ko jéggulu nee na ci message yooyu ma envoyé te jotuma koo gis, ak woo gim la woo te jotu laa jot.
Dëgg la.
Waxoon nga ne yooyu nañ koy jiiñ téléphone bi.
Waaw. Waaw.
Waxaatal yooyu oustaz, waxaatal yooyu, waxal loolu ndax sama xarit yëpp nga ne leen yooyu nañ koy jiiñ téléphone bi.
Waaw. Waaw, xam nga woo naa la jëloo ma dafa diis.
Waaw.
Woo naa la jotuma la moo gën a woyof.
Waaw. Ndeysaan.
Woo naa la jotuma la moo gën a woyof, waaye woo naa la jëloo ma dafa diis. Xam nga fi nekk nii, fi ne yaa ngi gis nii nit ñi di woote sama téléphone, mu ngoog léegi mënu maa jël.
Waaw waaw waaw, waaw, ñu ngi may woo, message yaa ngi nii. Wallaay.
Waaw, donc loolu la de. La boo woowee jotoo ko rek nee ko woo naa la jotuma la, mu wax la ngàntam. Waaw, waaye woo naa la jëloo moom daa xaw a diis. Wa shukran.
Macha allah, am na solo. Woo naa la jotuma la, loolu de beneen affaire la. Wallaay. Moom nag indi na laajam, nee na koo xam ne dafa fàtte woon julli tisbaar, mu dem ba julli waxtu yi ci des yëpp bay waaj a julli safa ak witr, door a fàttaliku ne yee ndeke man julli wu ma woon tisbaar. Mu ne léegi nu muy def, ndax day dem julli tisbaar ji kotet wala day tegalewaat julli yëpp?
Jërëjëf, laaj bi am na solo. Tisbaar ji waxtoom génn na ca ba jant ba sooyee. Kon su ko fàttali ko da koy fay rek kepp. Bu doon nag yére moo am sobe ba waxtu wa génn du tee mu baamtu ko. Waaye comme nii la nga xam ne daa julliwul tisbaar, julli fi takkusaan, julli fi timis ba julli fi gee, tisbaar ba jant ba sooyee la waxtoom jeexoon, muxtaar ak daruri. Kon nag ni mu def moom moo koy moom lay fay rek. Wa shukran.
Macha allah, ci laaj bi ñu doon wax léegi ci wàllu toj njàpp meek ngelaw ak ndox ak yooyu, am na ku ci dolli beneen laaj fii. Nee na bu dee perte balance, ngeen baal ma, nee na ndax yére bi mu taq, yére boobu dina mën a julli wala déet?
Waaw, ba tey damay jël sawaat rek ci perte blanche moom sëñ Mbàkke, benn mu am xet wala muy xasan. Bu amee xet mbaa muy xasan rek sobe la, fu mu la laal dindil. Bu amul xet amul sobe nag moo ko ñaan xet ñooyam.
Waaw, dëgg la.
Wa shukran.
Macha allah, Masha Allah. Kon nag mi ngoog, boo amul xet, amut xasanut, daanaka moo ñandax yi teyam torkal la.
Xasanut. Waaw, jeex na. Alhamdulilah, jërëjëf.
Jàngale nga de, ah, leer na nañ, macha Allah. Léegi borom julli tisbaar gi moo ci tegoon itam koor ak sport.
Waaw waaw.
Misaal na ci sóor yu mag yële ci bitim réew te dooni jullit, contrat tënk leen, ñu jaay seenu jot, ñi leen ciy fay milliards yu bari. Nee na bu dee weeru koor, ñoom nan lañ koy boolee koor gi, wala ndax boobaa dañuy bañ a woor?
Def ni Idrissa Gana Gueye rek.
Waaw,
Sport bii daal du yàq sama diini ji.
Du yàq sa diine ji.
Su ngeen ma ko bëggee teg ak lu équipe bi ngande ngande, moo xam Paris Saint-Germain la, falaa na ko ñukk dem wuti leneen.
Waaw, dëgg la de.
Di am 5000 francs par weer te ngàbb sa diine moo gën di am 40 milliards par mois te ñàkk sa diine. Na def ni Idrissa Gana Gueye rek.
Wallaay.
Waaw, du dëgg. Mbir mi am pala.
Am pola.
Jour la ñuy wax ak joueur.
Waaw, dëgg la. Kon de loolu lay tekki de.
Lu lay tekki.
Waaye oustaz, foo mu organiser mu bari xaalis.
D'accord, lool sax.
Laa ilaaha illallaah.
Lool. Man kay léeg-léeg ma toog ba mu yàgg ma gis stade bi ni mu feesee.
Waa papa.
Xam nga sama xel dem.
Waaw,
Ay waay, ñi bu ma ko nekk na ko joxoon 50 euros.
yow ci loolu ngay nekk.
Loolu lay xalaat.
Kon nga bari euro.
Ah, stade bu fees ba 70 000 places wala nangam nangam.
Waaw, su sa moo tax ma ne lii am fo la, mais foo mu organiser nekk nii.
Ci fa yi gën a organisé ci àdduna si ci la bokk.
Ndeysaan.
Fi nekk ni mën na laa wax coupe du monde 2000 nangam kan la, kan moo koy aye lekkan ña ngay organisé loolu di dem.
Seet.
Waaye lu mën ni xew rek am polo.
Xanaa oustaz bi alxuraan naan wa maa xayaatu dunya illa laibun wa lahwun.
Waaw, très bien.
Xanaa kon loolu mën nañ koo comprendre ci fa muy dañ ko organiser ba mel ni dëgg.
Waaw, waaye fi ne fin de match bu nit ñi ñibbi lay fay
Waaw, billaahi dara fëlaxoo dem seesi kii.
ñibbi gratuitement lay ñibbi.
Billaahi, stade bi ne wëyëng.
Mais tamit ne wéy
Bu doon nawetaan mbuusi kereem yi tasaaroo ak këyit yi xotti gerte yi.
àdduna noonu la mel.
Xanaa xëy na stade tubaab bi du am yooyu.
Donc match moo xam final la, lu match nekk capital am polo.
Ndeysaan.
Am polo de. Duñ ko organiser nag ba ko defu métier ko liggéey. Waaye métier ko liggéey it, liggéey bii tee woor dañ koy bàyyi dem wuti beneen liggéey buy tax a woor. Wa shukran. Te it barki démboo mbaay la saaba yi demoon Badar woor 17 jours dem duma gaa yi ñëw toog.
Masha Allah.
Wa shukran.
Masha Allah. Woor 17 jours.
Waaw, duma gaa yi.
Ba pare dem xare ji duma. Kon ñoom koor bu doon tey maanaam fubal daa nekk farata ci ñoom, du leen yàqal koor.
Waaw, yaakaar naa ko de.
Est-ce que macha Allah, am na solo oustaz.
Wa shukran.
Ci xam naa laaj bi ñu romboon léegi de te ma gaawtoo ko, mooy ki doon wax ci doom yooyu judduwut ci ay ab sëy. Bari naa ci ay message loolu oustaz. Ñu ne daal loolu bokk na ci point yi ñu war a waxtaane, ndax ci miraas yu bari mi ngi bloqué ne kàkk, loolu daa bokk ci li ko bloqué.
Waaw, xam nga miraas kat
Waaw.
sëñ Mbàkke dafa am pédagogie ci miraas. Balaa kenn songu miraasum nit da ngay def réunion huis clos. Réunion huis clos. Réunion huis clos mooy nga laaj waa ji génn àdduna doom yi.
Wallaay.
Comme huis clos la te ña ca nekk du ñu nettali, amul ñu xuuse, amul sañ wax. Man ngeen a waxtaan foofee mu ne ah man kat amoon naa doom joo xam ne nangam nangam. Sëñ Mbàkke, doom jooju buñ ko xamee, bu ko miraaskat bi xamee, day dem ca wa isaa xadara, ah wa isaa xadara qismata ulul xurba,
Ulul xurba wal yataama farsuquhum minha.
déggal farsuquhum minha wa xooloo lahum, foofu lay dugg.
Waaw, xawlan maxrufa. Seet.
Nga domp ci miraas ma loo war a may xale bi, te nag doo ko wax ne ko ah lii kat dañ la koo may ndax amoo cër.
Wallaay wallaay.
Waaw, foofa.
Nga xam ne day mel ne jël nañ ci jox ko te fekk dañ koo may.
Waaw waaw, c'est très bien.
Moom sax mën naa bañ a xam ne may la ndeysaan, waaye kenn wéeru ko.
Bu dee ko xuusee day génn naan ko bi ñu waxtaanee dañ ne nañ la may.
Waaw waaw waaw. Mais sax loolu daw na yaram. Xoolal kuy dund ci suturaa ko sax kenn xamalu la dara.
Waaw,
Ba mu faatu nag ñu bëgg naan ay moo juróon kii ak juru ko ci sëy la juddoo judduwut ci sëy.
très bien.
Man daal oustaz wax yooyu soofa ngi noonu waaye.
Loolu nag ki jekku miraas mooy régler loolu.
Kon miraas dañ ko war a jox ko jekku nag.
Non, si sinon wax fa lu toj kër gi.
Wallaay koo xam ne parce que du xam masala fiqh mi rek ak mën a calcul mental, mathématique, daal di calcul un nangam kii am lii, mais am na xikma bu ci nekk ak message yu mu fa war a joxe.
Ñaari waxooloo mi ngi ci roq soosu.
Wallahi wax leen wax leen wax leen wax ji rafet.
Wax leen wax ju rafet. Boo joxee kii ak cër ba noppi, Tey bu fekkoon nogay daal ñëw ci miraas te bokk ca, warta amum cër, waaye bàjjanu ki faatu la.
Waaw waaw waaw.
Wala alxismatu boobu ca la ñuy domp ne ko nogay lii kat, ah xam nañ ne da bàjjanam nga soloon nga ci nangam ki nangam, lii xale la ko jox.
Waaw waaw. Waaw, bàjjenam nga xale. Waaw, ñoo la jox lii, jàmm na ñooy.
Bu dee kii nag moom dafa juddowul ci yoon, duñ àgg ci yooyu, dañ ko jox ne xiim ñëpp ne xiim. Waaw, waaye nag réunion bi comme huis clos la, nañ tànn ña cay bokk.
Dëgg la. Wallaay.
Am na ko xam ne bu ca bokk bu génnee.
Am na moo am ñoo xam ne lu yàqu ñoo ko yàq, billaahi.
Wa shukran.
Ratatat rek wax rek kim ñooñu. Am na solo oustaz, jërëjëf. Ci wàllu football bi itam am na ku ne léegi arbitre yi dañuy arrêté sax heure dog, maye ay pause gars yi lekk tàndar ma naan ndox continuer football waat
Waaw, xew na, xew na léegi. Man kay seet naa sax ñu fal bi yàgg ñu nodd tisbaar, ñu xaw ma ñu nodd tàkk, nodd timis ñu julli.
ñu julli ji.
Waaw,
Daal di kii. Mais oustaz, loolu nag bu yaatu woon pourtant mën nañoo dem ba ñu recruter ñu nag ñuy jiite.
day dikk di.
Bilaay, yow xam nga tey ñu rek ñuy.
Gis nga sujjóotu Sadio Mané yooyu mi ngi def ay impact ci Ronaldo.
Waaw waaw, imaginel tey yow championnat Barça bu xawma bu Espagne boobu recruter la woon, def la imaamu championnat bi, ñaata milliards lañ la war a fay?
Waaw waaw,
Bu la waa Sénégal séeréwut, bilaay dama lay bàyyi nga dem kon.
def ko jeex na. Merci, merci, merci.
Non, buñ la téyewut nii toppatoo wuñ la, bàyyi la ci condition yi, dama lay bàyyi nga dem, ne la demal buñ kiyee nga jiite.
Ah waaye merci. Lu ñu wax je suis prêt la ñu wax.
Waaw, si pare oustaz, pare nga, nañ la bañ a téye rek.
Coupe du monde bi nekkoon Qatar, sëñ Mbàkke ay message yu am solo yoo ca doon jàll ci coupe du monde boobu, lu am solo la.
Xatar waaw, xatar waaw. Ndeysaan, wallaay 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 wallaay.
Wa shukran.
Macha allah, jërëjëf jërëjëf. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci mbokk yooyu nga xam ne ñoom itam ñu ngi dugal seen i laaj te mu nekk laaj relance yoo xamante ne ànd na ak fi nga xam ne ci lañ toll. Keneen ki ci topp mooy soxna Ndey Astu mi nga xamante ne moo wala soxna Ndey, ah soxna noonu la, Ndey Astu Diop.
Waaw, Ndeye Astou Diop.
Ñu ngi koy nuyu baax a baax. Moom dafa indi ay seede oustaz. Nee na 1993 la gane àdduna. Nee na xale la, waaye nag fi mu ne nekk bokkatoo ci xale yi, Ndey Astu, magum jëmm nga.
Ndeysaan
Léegi nee na nag yow nag def nga lu baree bari ci dundam, ci wàllu julleek jaamu yàlla ak comportement am ak yu baree bari daal.
ndeysaan
Def na ay seede yoo xamante ne wax dëgg yàlla bi mu daanelee nee naa ko da nga ci bari morom.
ndeysaan ndeysaan. Defal na ma lu rëy, ndax loolu dafay jural tuyaaba. Su ma ne nangam baaxut, mu ne bàyyi naa ko.
Ndeysaan ndeysaan.
Sëñ Mbàkke, wali an yahdiya bika allahu rajulan waahidan la yonent waxoon.
Rajulan wahidan, wallaay wallaay.
Na ma ku ne defaral kenn, loolu la waxoon.
Allahu akbar. Na ma ku nekk defaral kenn.
Defaral kenn. Sant ñu defar 30 ak 45, déedéet, kenn rek.
Ay bu ñu amoon programme boobu, programme ñun ñëpp kenn ku ne dogu ne danaa defar kenn.
Waaw, def jeex na.
Waaw.
Wali an yahdiya bika allahu rajulan waahidan rek la wax. Na ma ku ne defaral kenn. Léegi nag ah, bu fekkee kii woote na ne moom defaroon na ca, alhamdulilah, yàlla ci keneen defaroo.
Wallaay, amin amin yaa rabbal alamin, amin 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 yaa rabbal alamin.
Waaw, ba na koy defaroo ci.
Soxna Ndeye Astou, jërëjëf. Ñu ngi lay ndokkeel baax. Xam naa soxna Faat Diallo kontaan na parce que dafa am kaye boo xam ne ñooñu la ciy dajale.
Ndeysaan. Ah ndeysaan
Waaw, mooy ñi nga xam ne ñoom message bi dugg na leen ba ñu tàmbalee baax, mu leen di recensé.
ndeysaan. Waaw, mu leen mu def ko liste.
Waaw, mu leen def liste.
Non, loolu ab liggéey la nag, baax am solo.
Waaw, baax na kay, parce que itam nag kuy yaa ma waxoon ab rëbb moom day tiire, waaye li muy jam daa am ko ko war di for nag.
Ah oui. Ah, wax lu de maa la ko waxoon.
Waaw, di for di for di for. Li nga ma wax bari na ci lu bari, fàttewu ma ko, mais am na ci yu ma fàtte nag.
D'accord.
Waaw, benn xarit bu tudd Samba Kane, dëkk kër Samba Kane, danaan ma fàtte doo nga tax nekku mam kaang, mais li ngeen di wax lépp mas naa koo dégg.
Waaw. Waa ji yooyu ku ko saf na xorom kat,
Nee na daal mësta dégg lu bees, li muy dégg nit ñi ko wax lépp lépp masoon na koo dégg, mais da koy fàtte, moo tax nekkutum kaang ba léegi. Oustaz, loolu lan la?
saf xorom dong nag, ku fàtte ba te nekkum kaag.
Waaw, ndeysaan.
Joxaa ba mu ñëwee ca concours ba waa Sénico yëg ci kaw taabal ji.
Waaw waaw waaw. Joxa.
Waaw.
Waaw.
Ah, joxaa mokkal nga, mu ne Baqara ba Naas. Léegi Imaam Diop daal di koy jox ko fenn.
Ndeysaan. Waaw.
Mu ne fi mu toog nii fàtte na lépp ba mu des ñaari baat
Ndeysaan. Ñaari baat
la fàttewul ci alxuraan.
Waaw.
Jury bi ne ko acca, mu ne kuloo washrabu, ñaari baat yi la fàttewut.
Kullu wasrabu mooy lekk leen naan leen.
Waaw,
Joxaa dégg alxuraan moom ñaari baat yi dong la fàttewul.
ñaari baat yi moom fàttewu ko.
Ñaari baat yi maa da koo xamee woon feneen fu dul alxuraan rek.
Kuloo washrabu.
Masha Allah, am na solo.
Seetet.
Jërëjëf oustaz, jërëjëf soxna Ndeye Astou. Souleymane moo ci topp di wootee fële ca Mbuur. Souleymane nee na koo xam ne dafa ñëw dab imaam ci julli, maanaam imaam rawee na ko daal xëy na ñaari rakka, Waaye bi imaam bi julli gi jeex dafa gis imaam muy sujjóot lu mel ne baada salaam wala xabla salaam, te moom julli gi da koo raw, muy laaj ba xam sujjóot boobu moom da caa bokkaale wala déet.
Sëñ Souleymane Mbour, jërëjëf, ñu ngi koy bëgg baax a baax. Waa Mbour ñoo ay incha allah le 5 avril ci kàttanu sunu borom.
Le 5 avril incha allah.
Waaw, incha allah. Cheikh Diouf
5 avril mooy doon, waaw 5 avril ab samedi lay doon.
yaakaar naa ko de.
Waaw mooy doon buleel itam, xam naa da nga koy lare macha allah waaw.
Waaw, mu ngoog, mu ngoog. Dégg nga, ku fekk ci julli lu mat ab rakka mbaa ñaar, bu imaam jamajee jamajaale nga. Ku fekk ci julli benn rakka mbaa ñaar mbaa ñett, bu imaam jamajee jamajaale nga.
Baa ñaar bu imaam jamojee.
Luy loolu mooy su imaam di sujjoot xabla da nga ko sujjoot, bu dee sujjoot ba'da da nga ko sujjoot, ndax am bokk nga ci julli gi. Kon bu imaam defar da ngay defar. Léegi nag su fekkee xabla la, bu imaam bi koy def te sëlmalagut, da ngay ànd ak moom ngeen def ko, boo jógee mottali sa julli. Bu fekkee ba'da salaam imaam da sëlmal ba noppi door koo def, yow da ngay bàyyi yow tam ba sëlmal ba noppi door koo def.
Waaye boo xasee ba am ci julli gi ab rakka rek, lu dal waa julli gi dal na la.
Lu daal waa julli gi daal la, lu daal imaam wa shukran.
D'accord, macha allah. Seydou ñu ngi koy nuyu baax a baax. Moom de oustaz nee na dafa seetlu daal sëy yu bari dañ koy takk, waaye dañ koy takk ci kaw ëmb. Moo tax sax ma doon jéem a leeralal position imam yi. Mu ne ma waaye dafa mel ne ñiy takk sëy yi ñoom duñ ko xam, waaye noonu lañ koy gise daal. Muy laaj ba xam loolu lu ci lislaam wax.
Léegi nag dañ koo war a xam. Ku ñu mayeloob sëy danga koy xam, ki ñu maye kan la, fu mu toll, ndax mas naa sëy, ndax musta sëy, ku góor ki ndax ñaata jabar la am, ndax dañ koy xam de.
Dañ ko war a xam de.
Da ngay laaj. La ma doon laaj, ka ma doon laaj ca ñaari tëli, mu ne ma imaam bëri nga laaj nag de. Ma ne ko des naa ñetti, des naa juróom-ñaari laaj.
Da nga ko waroon may jabar di ko laaj laaj yu bari, mun la bari nga laaj.
Waaw, jumaa ji jàkkaarloog poste bi,
Loo ko doon laaj oustaz?
ah dafa indi mbuusam gubb la def ci gura ak xaalis teg ne ma mayel ma sama doom ji.
Waaw waaw waaw
Ma ne ko anam, mu ne ma ngi ca kër ga, mas naa sëy. Waaw, ki ñu koy may ñaata jabar la am? Man daal xam naa 4 laaj ko xam ne 5, ma ne ah imaam yaa bëri laaj.
waaw waaw, parce que itam laaj yooyu nag li ma koy dégg bariwut.
Ma ne ko nag dese naa juróom-ñaari laaj, mu jël mbuus ga dem.
Seet
Mais da ngay ku bëgg a maye sëy da ngay laaj, ndax mën ngaa maye ñu jox la ñaari tur yoo xam ne ndekete yow ñaari góor jigéen ngay maye.
billaay wi ndeke ñaari kii lañ la indil.
Waaw waaw, ndek ñaari góor leen ñaari borom laa fa nga takk say ci jàkk ja foo jëm.
Mara day tali léegi nu oustaz kay loolu ëpp naa wax. Wallaay takk pare toog ndekete ña ngay maye.
Su fekkee nag dañoo maye ci ko ëmb moom may bu may ga wérul, dañ koy dindi, dañ koy dindi.
Wallaay wallaay.
Góor gi ko xam ñu dem takk ci kaw ëmb, dañ koy dindi, ndaw sa araam ko ba yowmal xiyam, tahrim mu abbat lay doon ba yowmal xiyam dutu ko dagan.
Ndeysaan.
Waaw, bu fekkee da koo takkoon nag te xamu ko, su boobaa dañ koy dindi encore. Waaye suñ ko dindee ba amee doom, bu bëggaatee mën nañ ko ko may.
Bu dee ku góor ki takk moom xamul ne jigéen ji ñu koy may daa ëmb, ñi may ko ko ab diir mu gis ne biñ koy takkat ndekete ëmboon na, dañuy firi sëy bi.
Voilà, mu ngoog. Waaw, ñuy firi sëy bi.
Bu amee doom ñi mayaat ko.
Bu amee doom bu bëggee ñu mayat ko,
Bu dee xamoon na ko nag wala moom ci boppam moo ko ëmbal ba noppi gaawantu nës nësal ngir imaam maye leen ñi camoufler ëmb bi.
Ñu firi ko mu araam ko ba yomal xiyam. Shukran.
Masha Allah. Cey waa ji de. Kon nag takk sëy oustaz bu simple ni ñu ko jàppee, war naa am benn questionnaire bu ñu defar teg ko ci jàkka ji, ku ñëw remplir yëpp.
Déedéet. Très bien,
Ah wallaay.
très bien. Ñu ko defoon yu bari yomb de.
Ki ci topp mooy Pape Diop, moom suratul Mutaffifin wala Pape Mor Diaw.
Pape Mor Diaw
Pape Mor Diaw président Sud FM Diaspora. Nee na inna lasina ajramu kaanu mina lasina amanu yadhakuun.
yadhakoon. Waaw, sunu borom nee na daam lu ko jaaxal ci penc bi, bandi di ree ñu baax ñi,
Loolu la bëgg nga ñëwal ko ci. Ndeysaan. Bandi di ree ñu baax ñi.
di ree ñu baax ñi.
Waaw loolu jar na jaaxle. Loolu kat jar na jaaxle.
Nee na bandi di ree ñu baax ñi. Inna la seen ajramu kaanu mina seen amanu yadhakoon. Bandi ñooy ree ñu baax ñi.
Mu ne loolu jaaxal na ko.
Waaw, jaaxle na Sëñ Mbàkke. Léeg-léeg ñu ree leen ci ni ñuy solo xaftaan peut-être, léeg-léeg ñu ree leen ci ni ñuy doxee, léeg-léeg ñu ree leen ci ni ñuy lekkee, léeg-léeg sabo très bien.
Waaw di saboote. Waaw ah gars yi ah di kii noonu.
Waaw, léeg-léeg jigéen muuru nga gis ko koy saboté ñu mu rey ba man nag yii ni ma ko bëggee, mais tàngoor wee tax mënuma ko, ba yàlla jàpp la.
Ceeta wax nga dëgg de.
Waaw, man muuraay ma rek laa bëgg, waaye man tàngoor wee laa tax moo da ngay saboté, xam nga ne de ah Wala toog nit di jàpp sikkim sëñ Mbàkke ma ne ko ah mi ngi tàmbalee ami kawar de te moom ko amul dara.
Cey. Waaw sa waay waaw sa waay yaa ngi wala borom sikkim bee ñëw nii te yow kat amoo si da nga koo xoos ba mu set ñuulal ko wala diw ci nen toog.
Inna la seen ajramu kaanu mina lazina amanu yadhakun, dañ leen di ree.
Waaw waaw waaw.
Wa izaa marru bihim yataxaamasun. Sunu borom nee na bu ñu baax ñooñu rombee ñi baaxut yataxaamasun ña ngay wakkante.
Wallaay yata xaamasun.
Waa ji laa doon wax kii yataxaamasun. Wa izaa nqalabu ilaa ahlihim inqalabu faakihiin.
Faakihin.
Sunu borom nee na bu ñu ñibbee ca kër ga nag def la débat nag. Man daal tey maa gis ibaadu bu nangam, maa gis góor gu na yow la ñu yendoo.
Billaay billaay bandi buy ree kuy góorgóorlu ci mbaax te moo am fépp nag.
Waaw, kuy góor ko ci mbaax. Waaw,
Wallaay boo demoon ci barab yi nii nga dugg yow nekk ab imaam nga nekk fa, ah mais imaam, ah imaam ñëw ngeen, imaam tey sañ se nga, ah imaam sa saak bi, mais ñii soof nañ ah.
man sama mandat bu njëkk ba ñuy def suñ toog rek ñu ne ustaas defal ñaan, dama ne man ñaan indiwuma fi.
Waaw ah nga bañ, sinon kon oustaz yow ñaan rek nga fay nekkee ak firi gént ñëw ci réunion ñaan imaam dama am gént après nga firil ma ko.
Ah ñaan da leen waaw, ma ne mbokk yi ñaan indiwuma fi ak julee seen néew yi ak fas yi.
Waaw damaa ñëw réunion si damay wax sama xalaat.
Aminata Tall ni ma quelle pédagogie, ma ne ko wax naa dëgg de, bu ñuy réunion kay damay wax sama xalaat, waaye man ñëw fi pour ñaan loo leen kële.
Wallaay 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 jërë wallaay wallaay wallaay
Donc loolu wisaama robi yataxaamasun wa izaa inqalabu ilaa ahlihim inqalabu faakihiin wa izaa ra'awhum qaalu inna haa'ulaa'i la daaluun.
yeta xaamasoon.
Quatrième point, gis ko nekk ci mbaax nga naan kii dafa sànku.
Ndeysaan. Cey.
Léeg-léeg dañ koy waxee ne kii dafa sànku ndax daa weddi mag ñi.
Waaw waaw.
Te est-ce que daa weddi mag ñi wala yaa weddi mag ñi? Man humul kibaar wa man minna maahum.
Cey.
Est-ce que kii nga naan daa weddi mag ñi moom moo ànd ak mag ñi wala yow mi naan daa weddi mag ñi yaa ànd ak mag ñi? C'est une question.
Wallaay.
Waaw, inna haa'ulaa'i la daaluun. Suñu borom tontu leen wa maa ursilu alayhim haafizina. Kañ ngeen fi nekk yonent yéen? Yéen kañ ngeen fi nekk yonent ba muy corriger gaa yi?
Waaw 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 luy kañ la nekk seen liggéey.
Wa shukran ci laaj bi am solo bi.
Macha allah jërëjëf alaaji Pape Mor Diaw. Mouhamad Diop moo ci topp, mooy ku mujj ki nekk fële ca AIBD, moom itam di fidèle auditeur jotaay bi. Ñu ngi koy nuyu moom ñam fa bokkal nekk ñëpp ak ñi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu ci biir Sénégal yëpp, ci marché yeeg bitig yeeg bureau yi. Moom ci wàllu bor lay laaj. Nee na daal oustaz bëgg na nga ñëwal ko ci wàllu bor.
Waaw, bor de ku ko nit ameel, sunu borom nee na néggal ko ba mu am, soo ko baalee moo gën.
Bokk baale moo gën.
Waaw, boo ko baalee moo gën. Soo ko mënta baal na nga bàyyi ko ba mu am mu fay la.
Tarkal.
Su ko defee bi nga ko koy baal, boo ne ko baal naa la bor ba, ci lay gën a féex ci ne cell. Du dëgg. Man ba mu amalee bor jenn waay ci penc bi, yàlla na ko yàlla yokk wér, 2 million laa ko leboon, di dajale at mi yëpp million ba të.
Amin. Ndeysaan. Noo mujjee?
May koppal denc ba am benn, ma ànd ak ka ma àndaloon muy Assane Diop di ko fay, ak mu ne ma mayoon naa la ko, mu ne ko cee ba ma ko teeloon wax.
Waaw ndeysaan ndeysaan. Ah moom bam la ko joxee dala koo may.
Waaw,
Yow nag ngay dajale loo fayee yow.
may de
Ndeysaan.
mu tëdd ci Mbàkke am million ni ma téye mën na ci rek.
Wallaay ndeysaan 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 ndeysaan
Waaw, yàlla baax na. Waaye daal ma boo ko dajalee daal jamono yooyu am million damaa téwoon lool.
ah ndeysaan wallaay.
Moo tax mëti trois mëti ñetti pom.
Waaw mati ñetti pom waaw.
Waaw, naan ba ngay xoslu man de mas na daanaa ko dégg jamono, dinaa ko gis jamono yële di ci TikTok.
Moom anam mati ñetti pom xewoon na fi nag.
Du ma ko liir na waaye dinaa ko gis ci TikTok nii, waaye comme man du ma liir TikTok yi, waaye dinaa gis nii xam ne kii moom mëti ñetti pom.
Waaw doo ah yow waaw man de man xamatuma anamu réew mi da ngay jékki-jékki di gis kenn ba mu yàgg rek doo xamante fu mu nekk.
Waaw, xam nga léegi kii en ligne ni ko tuddee
Mooy nu mu tuddati nekk en ligne yi, presse en ligne bi waaw.
presse. Waaw, presse en ligne yooyu mooy dugal gaa yi ci ku nekk làq nga sa bopp rek na ci ngay nekk.
Waaw. Ku ne foofa lañ ne.
Waaw, foofu lañ nekk.
Dëgg la waaw baax na.
Sëñ Mbàkke looy indi?
Jërëjëf oustaz, xam naa boo noppee ci tafsiru quraanu karim bi lu ko jiitu oustaz Alioune Mbaye ñëw ci jaar-jaar yonent yi, xëy na daa biddanti waaye dana yeewu xëy na balaa 14 heures. Bu ko defee danaa ñëw ànd ak mbokk yi ci xamtu insha allah. Yow nag foo toll ci tafsir bi?
Man maa ngi suratul Hadid, maa ngi ci ay 11.
Waaw.
Borom bi laaj na laaj na laaj na kenn ngu ko jox. Léegi nag mi ngi leb, mi ngi leb.
Wallaay.
Foofu lañ toll ci man la yuqridu llaaha qardan hasana. Mbokk yi, kon bu leen toxal seen ak déglu, fii la jotaay bi yam. Lu jub ci sunu borom la, lu jibu du moom ñun ñi. Yàlla Yàlla na Yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen. Koor gaa ngi dem, Yàlla na fi bàyyi bu jël feet, Yàlla ñu fekk.
Amiin.
Sud FM seen rajo bu Thiès moo aye tey jataay ba. Bu dimanche nag nun ñëpp, sëñ Mbàkke, góor, jigéen, mag, ndaw, képp ku ne ci réew mi, ministre yi ak député, gouverneur yi, waaw, na ñëpp ñëw Grand Théâtre, ñu teral sunu gone yi nga xam ne ñoo mokkal ren alxuraan ca daara ja. Mat nañ 19 mbaa lu ko jege. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar sunuy mbir, ca def ci sunuy poos dara.
Amiin. Amiin. Amiin.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
المدائي سافع. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا أكرم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وعلى آله حق قدره وعلى آله.